Metti ndax bu fekkee ne dangaa génn sa réew, bëgg a dellu si sa réew, bëgg dëkkookaay foo dëkk, nga dem ba la nga yoroon nga jël ko dugal ko ci bërëb, affaire boobu lëcc day metti. Fii ma ñëw tey toog fi ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ragal naa ne télé yi nekk ci Sénégal moo ci number one, ndax lu ñu bëgg a xam ci émission bi nga xam ne mooy diaspora ci lañ koy xamee, ndax dafa doon émission boo xam ne macha Allah Thiabsi Thiam daf ciy def liggéey bu am solo, ndax ku bëgg a xam dara ci diaspora bi, ku bëgg a seetaan dara ci diaspora bi, ku bëgg a xam diaspora bi fu ñu toll rek, moom moo ñuy tàndal micro ñu wax ci. Kon Thiabsi, yow dañ lay ñaanal Yàlla sa borom yokk la ba nga yëg ko. Waaye nag doon na tamit aussi loo xam ne ñun ñi ko jiite woon metti woon na. Monsieur Diakhaté Idrissa, kooku boo demee ci site bi mu tabax, da nga xam ne kii xaar coopérative bu ñëw ci moom, dafa am ay on moyen boppam doo ko commencé. Man keroog bi ma demee ci site bi vraiment ñëw, ndax ñëw na Atlanta salon de l'habitat bu ñu fa doon def, bi ma ñëwee Sénégal ma oo ko téléphone mu yóbbu ma ci sitam, dama yéemu. Kon daal xam naa ne ñi nekk ci àll bi ca bëgg kër, bëgg dëkkookaay bu mucc ayib, ku ko ci seeti da nga am dëkkookaay bu baax, da nga am dëkkookaay boo xam ne que ne ni daf lay leer na loo fa dugal da nga ko fa fekk, ca ba egsee ñu jël say caabi teg ci sa loxo, ca loolu rek moo am solo.
Diaspora tey dañu war a booloo nekk benn, ndax bu ñu xoolee chinois yi avancé, indo yi mujjee immigré yi sax tey dañoo avancé, développé, c'est parce que dañoo jël seen bopp boole seen xol yi ñu nekk benn. Nañu bàyyi defante bi, bàyyi soxorante bi, bàyyi iñanante bi, te xam ni Yàlla noppi na démb te tey ñëwul. Nañu bokk ndey bokk bàyyi. Ñun diaspora yépp laay woo, bu Europe, bu Afrique, bu Amérique, ñun ñëpp ñu bokk nekk benn. Ndax tey jii waroon nañoo mën a romb fi yor suñu banque bopp, waroon nañ ko mën te war nañ ko mën. Tey benn Sénégal de l'extérieur rek bu yëkkati woon 20 euros rek ñu dajale ko ñun ñëpp, lu ñu bëgg a def ci Sénégal bi, industrie yëpp mën nañ ko fay créer. Mais tey jii booy xool immigration bopp sa bopp la, moo tax mënuñu avancer, parce que c'est l'union qui fait la force. Il faut que nit ñi booloo. Donc maa ngi sant ñëpp, macha Allah nag am nañu mbégte bu rëy nag, fu mu ko natt rek romb na foofu, ndax ñun ay jigéen lañu rek, li ñuy def defaluñ ko suñu bopp, suñu askan bi nekk ci bitim réew lañ koy defal. Ndax ñun ñi fi toog, muy Assane Mariama miy toog, muy man miy toog, kenn su ñun amu fa mètre carré. Donc lu ñuy liggéey bénévolat la, kenn fayuñu ñaar dërëm, donc dañ koy liggéey gratuitement pour les Sénégalais de la diaspora. Di leen wax rek nañu booloo nekk benn, te xam ne nag ay programme yu wóor yu dëgër taxaw na. Idrissa moom li mu yor Bambilor, macha Allah, kenn benn Sénégalais de l'extérieur waratul a jooy kër. Donc képp si kontaan ci yow, kontaan ci sa émission bi ngay def, parce que yow diaspora moo la ñor. Donc ñun diaspora tey ñoo la war a dooleel, te loolu nag dañ cee fas yéene taxaw, parce que ñun ñoo la war a gunge, parce que yow ci suñu mbébét ngay xëy di ci yendu, suñuy problème ngay xëy di ci yendu. Donc sant nañ la, sant borom kër gi Youssou Ndour, sant Bouba Ndour, donc sant waa TFM yëpp, vraiment kontaan nañu.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna, nuyoo baa ngi noonu, sant Yàlla bu baax, gërëm ñi nga xam ne ñoo taamu waxtu wi di seetaan seen émission Diaspora. Mbégte la ñuy am 15 jours yu nekk ci Télévision Futurs Médias, ñu jàkkaarloog yéen ñi nga xam ne lii nga xam ne moom moo di Télévision Futurs Médias, groupe bi yëpp, rawatina lii di seen émission Diaspora moo leen di lëkkale ak moom. Mbégte la ñuy am nag di jaajëfal bu baax sponsor bi nga xam ne moom moo ñëw rek daal di ubbi nag li nga xam ne moom moo di géew bi, ubbi làng gi, ñuy ñaan Yàlla ñeneen topp ci, muy Physalis. Vieux, nga joxaat ma numéro téléphone yi, ndax nag képp kenn ku nekk nag xam na ne mbirum dëkkuwaay nekk na loo xamante ne day faral di poser ay problème mu crédibilité. Kenn ku xam ne nekk na ci diaspora bi rek, bëgg ngaa jënd kër wala mës nañ laa nax wala mës nga cee am jafe-jafe, waaye boo jaaree ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo dugg léegi ci émission bi, ànd ci ci bopp bi monsieur Idrissa Diakhaté mu di Physalis, di nga ci am mbégte bu baax a baax. Moom looy li ñu leen won léegi mu di Bambilor ak yeneen ak yeneen. Kon nag vieux, numéro téléphone yi 33 la 821 99 99, 33 821 99 99, wala boog 76 499 44 44. Ñooñu nag mooy voilà, loolu mooy numéro yi nga xamante ne moom ngeen seetaan léegi ci publi bi jàll, mu di Physalis, ñi ngi nekk cité Kër Góor gi. Dinañ gën a dellusiwaat ci biir ci waxtaan wi ngir ngeen mën a rapproché wu ci seen i service, xam ne service yu mucc ayib la, moom lañ leen di jagleel. Képp ku nekk ci di immigré wala nga am sa njaboot mu nekk fii rek, nga bëgg li nga xam ne moom moo di kër, Physalis moom moo ci taxaw temm. Kon nag moo taxoon li ñu leen doon woon léegi ubbeeku li nga xam ne moom moo di émission bi. Diaspora nag dafa baaxoo andi leen ay thèmes. Thèmes yi nag dañuy indi ñoo xam ne ñoo koy waxtaanee.
Ñu tànn ci taamu ci ay jigéen yoo xam ne ay jigéenu jàmbaar lañu. Wax naa leen ne leen leadership féminin man daf maa ñor lool, ndax jigéen ñi ba ci tuuti tànk sax boo demee ci classe yi da ngay gis ne jigéen ñi ñoom ñooy raw, te loolu dafa nekk loo xamante ne nii lu ma ñor la. Ba tax na nag ki nga xamante ne ñaar ñi nga xam ne ñoom laay invité tey, ñaari jigéen lañu ñoo xam ne dañoo bàyyi seen réew daal di génn fii ba ñu nekkee xale yu tuuti dem bitim réew ngir daani doole. Ki nga xamante ne moom laa leen njëkkee wax rek moom moo di Kanku Thiam. Kanku Thiam nag ku ko xam xam ko ci njàmbarte fi nga xam ne fa la nekkoon ca Amérique, mu def fa maanaam ñaata at?
15 ans laa def Dallas, 19 ans total.
15 ans la def fi nga xam ne moom moo di Denver, ah
Non, 15 ans laa def Dallas, def Denver 3 ans, def Greensboro 1 an.
Dallas, un an.
Donc ça fait 19 ans au total.
Dëgg la, 19 ans yoo xamante ne nii moom Kanku Thiam mi ngi ko nekk jigéen joo xamante ne jigéen ju mën góor la ci métier am. Lan la fa demoon outil vécu am ak li nga xam ne moom la andi ak réinsertion, dellusiwaat bi nga xam ne dellusiwaat na ko ñibbisi ci réew mi, moom moo ñu ñor tey ak ci lan lay yëngu, moo tax ñu indil leen ko ngir mu wax ñu vécu am ak expérience am. Loolu daf ñuy soxal bu baax. Keneen ki nga xam ne moom laa leen di andil tey jii, yéen ñi nga xam ne yéen a taamu émission bii di Diaspora, mu di rek moom it soxna Aïssatou Ndaw. Aïssatou nag moom itam def plus de ñaata at ci àll bi?
25 ans, un quart de siècle.
25 ans, un quart de siècle, 25 at la def fi nga xam ne moom moo di New York. Kon nag ñii tey jii bu ñu leen fi andee li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, am nañ yaakaar ni dina jëriñ yéen ñi nga xam ne yéen a toog di seetaan. Ñu nekk nag jigéen ñoo xam ne jigéen ñu jàmbaar lañ. Wax naa leen jigéen ak li nga xam ne moom moo di immigration, histoire bu gudd la ci fépp. Ba tax na tey jii dinañ andi ay points yu bëri, waaye fi nga xam ne moom la ñuy gën a taxaw mooy mbirum réinsertion. Bu nit ki tukkee ba dem, naka lay def ba dellu si waat, ndax rouage yaa ngi fi, ndax teg nañu ay politique ak mécanisme yoo xam ne dina leen permettre domaine bu ñu bëgg a exceller rek ñu dem ci. Ba tax na nag tey jii ñu andil leen ko. Damay bàyyi nag Adja Kanku Thiam mu nuyoog téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan laata ñuy sóobu ci li nga xam ne moom noo di waxtaan wi tey. Kanku, nuyu naa la, bàyyi la ak ñi lay seetaan, waa Amérique ak waa àdduna yëpp a ngi lay xool.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Sénégal yëpp, waaye di jël nuyoo bi nag di ko tàmbalee ci KEPS mi nga xamante ni que ñoo ngi rafetlu invitation bi tey fii ci plateau Diaspora. Di nuyu nag waa Sénégal yëpp, waaye di beral nuyoo nag waa diaspora, rawatina nag waa Dallas Texas bi nga xamante ne fa laa mujjee jóge. Donc àddina war nga képp ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu tey ji émission bi, am mbégte jàkkaarloo ak yéen.
Mbégte lay doon. Ñu ñëw nag ci Aïssatou Ndaw, moom itam bàyyi ko mu nuyoon teeg téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan tey jii.
Merci beaucoup Kebs. Damay njëkkee nuyoo bi ci yow. Di la nuyu, di la remercier ci opportunité bi nga ñu may tey ñu mën a toog fii nekk ci sa émission Diaspora. Bu ma ko defee ma nuyu waa diaspora yëpp, rawatina waa États-Unis, rawatina waa New York. Di nuyu waa Sénégal nag fii ñu fekk ci jamono ji ñu nekk. Te nuyu monde bi yëpp nag, ndaxte boo nee diaspora rek fa dara fenn desul. Donc maa ngi nuyu ñëpp te nuyu waa Ama Femme.
Mu nekk nag jigéen ñoo xam ne wax naa leen ko à l'entame de l'émission, dañoo jóge fii dem bitim réew, waaye kenn ku ci nekk da ngaa am métier boo xam ne yaa ngi ko doon exercer fi nga xam ne fa nga nekkoon di liggéey, parce que Kanku mi ngi may wax ne comptable la, waaye au-delà de comptable itam am na yeneen yoo xamante ne qualification yoo xam ne am nga ko te liggéey nga ko ci Amérique. Waaye nag dafa am lu am solo li tax ñu tànn la, da ngaa bàyyi loolu yëpp foofu daal di dellusiwaat ci sa réew.
Dëgg la ceeb ceeb, loolu dinaa kontaan di ci wax comme ni nga ko waxee. Xëy na ni que fii au niveau du Sénégal, après les études primaires et secondaires, donc def nañu formation en comptabilité. Donc bi nga xamante ne dem nañu sa bitim réew aussi, gis nañ ni que entrepreneuriat nekk na loo xamante ne lu am solo la. Ba tax na bañ demee foofu, on a fait des études de management, nga xamante ne business administration laa doon def, ba Yàlla daal di ciy def nga am ci ay lijaasa. Ci kaw loolu nag, te comme ni nga ko waxee, xam nga jigéen ñi ñoom dañoo jàmbaare. Donc mu nekk ñu nekk des femmes entreprenantes, nekk des femmes yoo xamante ne foo leen fekk rek ñoo ngi xool naka la ñuy def pour luy jëmale seen kër kanam, naka la ñuy def pour jàppale seen njaboot, jàpp seen njaboot, naka la ñuy def pour jàppale seen borom kër, waaye aussi naka la ñuy def pour jàppale seen réew. Donc mu nekk loo xamante ni que boo demee diaspora, yow Kebs ñëw nga fa, ñëwati nga fa, gis nga jigéen diaspora la ñuy daj. Bu ñu xëyee suba ak ngoon ñoo ngi ci biir kër gi, teewul ñoo ngi yore seen i liggéey, teewul ñooy yore njaboot gi, te lépp rek di liggéey nag 24 hours. Donc loolu nekk na loo xamante ni que donc jigéen diaspora ay jàmbaar lañu. Waaye xam nga ku nekk rek li nga gis nga mën a témoigner. Donc li ma gis ci Amérique moom jéggi na dayo. Donc du ñu def lu di leen delloo njukkal. Léeg-léeg suñu amee ay gan, gan yi dañu naan yéen bu ngeen demee Sénégal, ku ngeen jox dërëm War na ko jàpp fukki loxo ak juróom. Ndax ni ñuy def ba am dollar bi metti na trop. Waaye nag dañ koy sante suñu borom. Ndaxte ñu bëri xëj na bëgg nañoo dem. Ñu bëri bëgg nañoo fekk la ñuy def. Donc bu la Yàlla mayee chance nga dem fa, donc da nga koy sante suñu borom nag. Waaye teewul li may wax tout le temps, nee naa leen picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf.
Dëgg la.
Loolu moo tax xam nañ ne yàgg-yàgg rek dañuy dellu si.
Dëgg la.
Ndax amuñu lu ëpp Sénégal.
Dëgg la.
Te lu ñu am tamit Sénégal dañ koy andi investir ko fi. Ndaxte saa yu ñu demee di ngay gis immigré boo gis rek bu weer dee ma ngay xalaat naka lay def ba yónnee Sénégal. Comme ni nga ko waxee, ma ngay xool nu muy def ba bu ñëwee am kër dëkkuwaay. Dëkkuwaay boobu nag mu nekk loo xamante ni que lu am importance la. Ndaxte dañ cee war a yee immigré yi lu bari.
Dëgg la.
Bëgg nañu torop. Waaye nag ni nga ko waxee rek ci kanam ci biir waxtaan bi dinañ leen leeralal naka la ñuy def ba mën cee jot.
Dëgg la, mu nekk nag point boo xam ne bëgg naa nga intervenir ci daal di waxtaane yow itam, wax ñu sa nekkin foofu ak la nga xam ne moom moo di sa métier, Aïssatou, ndax nag def nga fa 25 ans, un quart de siècle quand même nga nekk ko fi nga xam ne moom moo di New York.
Merci beaucoup, Kebs. Man bi may dem New York, jàng moo ma yóbbu woon. Dama def suma bac fii nii, daal di continuer dem New York pour continuer jàng. Ma daal di def suma associate ci media arts ak business administration. Daal di def suma bachelor ci corporate communication, def suma MBA ci international business. Donc Yàlla def nag bi ma eggee commencé jàng, daal di def stage. Xam nga da ngay def stage noonu. Bi ma defee stage daal di commencé liggéey à la bourse à Wall Street. Donc def naa Wall Street plus de 8 ans. Léegi nag da xam nga ma Yàlla def ma am njaboot. Te xam nga États-Unis des fois ak njaboot gi, il faut que nga choisir soit wuti dërëm bi wala toppatoo njaboot gi.
Day compliqué.
Donc Yàlla def nag ma daal di xawoon na stand by suma carrière pour mën a toppatoo suma njaboot ba ñu mën a mënal seen bopp. Ma delluwaat suma carrière. Donc bi ma delluwaatee ci suma carrière, ma nekk consultant en communication. En même temps ma nekk entreprenante aussi, di def import export, en plus di organiser ay aj ak umra pour la communauté sénégalaise, pour ñoom itam ñu mun cee bénéficier wu, am le service taillé sur mesure pour la communauté bi nga xam ne xaj na bu ñu demee feneen duñu ko am.
Dëgg la. Laataa ñuy ñëwaat laaj Kanku léegi, 25 ans nga def ko ci dëkk, liggéey nga quand même ci yoo xamante ne ni yu am solo la bu ñuy wax ba ni yaa ngi liggéey nga Wall Street pendant quelques années. Ban expérience ki nga xam ne mooy une jeune fille toog di seetaan bëgg jaar am sa parcours, lan nga koy xelal instant bii nii? Parce que à l'entame tamit da nga demoon jàngi, mais lan nga koy jox?
Li ma koy ñi ko xelal, bu fekkee ne dafa nekk fii bëgg a dem émigré ji, na dem. Bu fekkee ne dafay jàng, mu dem jàng États-Unis. Njàng mi wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne njàng bu baax la.
Mais dañ naan jàng bi dafa cher foofu.
Njàng bi dafa cher. Comme man dama lay jox exemple, man bi may dem di jàng, damay jàng di liggéey. Parce que bi ma commencé dem États-Unis bees, dama doon liggéey ci benn restaurant. Foofu laa commencé nekk fa hôtesse. Dama amoon expérience fii à Dakar. Nga xam ne les organisations internationales bu ñu doon def seen conférence, dama ci doon nekk hôtesse. Donc pour xamal na rek benn liggéey tuutiwul. Léegi-léegi ba maa ngi université Dakar.
Muy début bi mu leer na ne étudiante nga, amoo loo fayee sa jàng.
Mu ngi noonu, mais may dem di ci góorgóorlu. Bu organisation yooyu amee une semaine, 2 semaines, ma dem wut ci dara. Léegi nag boobu expérience bi ma demee États-Unis mu servir ma, parce que boo demee di jàng te amoo expérience am dafay xaw compliqué. Loolu servir ma tax suma premier liggéey bi ma am, ma am ko ndax expérience boobu noonu. Donc bi ma nekkee ci njàng bi nag, bi nga xam ne commencé naa am diplôme, commencé am suma associate, ma dem ci corporate world, maanaam ci bureau yi daal, commencé liggéey ci foofu noonu. Donc li may conseiller suñu doom yi, suñu rakk yi fi nekk bëgg a dem, bu ñu dem jàngi, bu ñu topp jàng bi rek bañ a def formation, ba bañ a wut stage pour am tuuti expérience, parce que loolu moo lay différencier boo paree sa diplôme pour compagnie yu mag yi mën la jël.
Dëgg la.
Te man li gënoon a yombal suma intégration ci Wall Street mooy français bi, parce que bu fekkee da nga fàtte sa langue française, day gën a compliqué. Mais bu fekkee yaa ngi làkk anglais di làkk français ba pare amaat beneen qualification, sa intégration day gën a yomb.
Day gën a yomb. Mu mel ne intégration boobu tamit, Kanku, war nga ñu cee mën a wax lu bari ndax tam sa jaar-jaar.
Dëgg la Kebs, loolu comme ni nga ko waxee dinañ ciy sawar. Ndaxte jaar-jaar moom, xam nga immigré yomb na yombul. Xëy na ni ko soxna Aïssatou waxee, moom jàng moo ko yóbbuwoon. Man ba may dem, damaa dem fekki sama jëkkër. Daal di dem, donc war a nekk di Waaw.
Sëy moo la yóbbuwoon.
Kon nag mais comme ni mu ko waxee, intégration bi au début nag du xaw a yomb trop. Ndaxte ba ñuy doog a yegg si, ni mu ko waxee, di nga am liggéey yoo mën a jàpp. Man ba may, maa ngi fàttali bu may dem, liggéey bi ma njëkk am 6 dollars 25 la ñu ma doon fay par heure.
6 dollars de l'heure.
6 dollars 25 la ma doon fay de l'heure. Donc mu nekkoon loo xamante.
Xamante ni que xawoon na néew trop. Ba sorte que, mais puisque jigéen ñi dañoo jàmbaare, comme ni nga ko waxee, bi ngay doog a yegg si ñun sénégalais yi, problème bi ñuy gën a am foo faral di am au début moo di ni que langue anglaise, ndaxte gis nañ ni que fluent ñu en anglais. Donc bu ñu ñëwee ndànk-ndànk ngay doog a mën a dem pour mën a am ci yenn liggéey yi. Ba tax na bi may doog a yegg si noonu laa jàpp daal di ut ñaari liggéey nag laa commencé. Ndaxte da ngay doog a yegg si, bëgg a sanc, bëgg a jàppale sa borom kër, bëgg a yor sa njaboot, yaakaar naa ni ko toogaay amatul.
Déedéet.
Donc chance bi ñuy am Amérique nag moo di ni que liggéey moom, boo amee jom rek da ngay dem.
Liggéey am na fa.
Waaw, da ngay am jom rek, te wax dëgg Yàlla ñi fa nekk yëpp kenn toogul. Bu ñu xëyee suba teel da ngay liggéey, teewul yaa ngi yore sa doom, yóbbu daycare téye. Boo daw si wee ñëw, yaa ngi bëgg defar kër gi, yaa ngi bëgg togg, bëgg yàq. Ba pare nga daw di liggéey ji waat. Léeg-léeg di nga liggéey guddi, n'importe quelle heure. Liggéey naa heure bu nekk nag, liggéey naa second shift, liggéey naa third shift, liggéey naa first shift. Lépp rek pour bëgg rek jom rek moo ñu fa.
Mu mel ne dañuy wax sànq, da nga wax lu am solo bi ñuy démarrer émission bi. Nee nga métti na métti boo xamante ne te nekkul loo xam ne lu yomb la, parce que dañuy faral di wax naan surtout ñi nekk Amérique amuñu vie pratiquement. Parce que booy wax daycare beeg yi nga xam ne bëgg a boolee sa liggéey, bëgg ko booleeg sa lii, jigéen ñi nekk fii sax ñi ngi koy daj, waaye fii léeg-léeg nga am ku la jàppale. Loolu tam nekk na loo xam ne problème la, doo am vie te stress bi dafay bari.
Bëri na trop. Balaa nga koo xam nag nga commencé ngay liggéey ba pare bëgg cee boole jàng.
Ba pare nag dañuy wax ne Amérique loo liggéey fayaat ko réew mi, dañoo organiser seen système ba nga xam ne lu waay liggéey rek da nga ko fayee taxe, fayee koy bill, fayee koy lépp.
Loolu moom ci lu rafet, ci bu leer lay doon. Moom franchement loolu moo leen di permettre, xam naa seen développement ci loolu la bokk. Ndaxte ni nga ko waxee, loo liggéey dina fa des. Dëgg la nag, tu vas vivre aisément ci kaw nga am jom nangoo liggéey. Waaye loo liggéey di nga ko fayee ay bill, di nga ko fayee ay taxes, ba nga xamante ni que da ngay takk sa biir loolu pour que mën a économiser lu bari pour mën koo andi biir Sénégal. Donc mais loolu Yàlla defoon nañ ci mooy jom ji ma lay wax rek. Liggéey bi moom yow yaay tàyyi rek. Boo bëggee benn am, boo bëggee ñaar am, boo bëggee ñetti liggéey am. Tant que tu peux fonctionner rek, tu peux avoir du travail. Donc loolu moom de avantage la aussi ci biir.
Avantage la, mu nekk dëkk boo xamante ne dëkk opportunité la également.
Macha Allah.
Parce que tam bu ñu koy wax dëkk boo xam ne mën nga am ñetti liggéey, alors que ñu ngi toog fii Sénégal pour nga am benn problème la. Ba pare nag ñu bëgg ne xale yi nañu toog, kon souvent dañ naan ñu lu tax ngeen di wax nit ñi nañu toog. Xëy na nag képp kuy dem rek na nga ko jaarale ci yoon boo xam ne yoon bu ñu gërëm la, nga xam ne doo ci am benn problème. Waaye nag dëkk opportunité la ci ku am jom, ndax kër yi bu seddee neex, bu tàngee neex. Waaw, kon nag am jom rek moo fay bàyyi nit, waaye liggéey moom ñàkku fa.
Dëgg la moom, loolu moom Yàlla moo leen ko may. Xam nga Yàlla moom mooy séddale.
Dëgg la.
Waaye nag lu amee Amérique neex nag, am na côté yu mu neex comme am na côté yu mu naqari.
Voilà, côté yu mu naqari laa bëgg ñu ñëw ci léegi, commencé ko ci waxtaan bi, Aïssatou.
Waaw, côté yu naqari yi nag bari na. Parce que xam nga comme fii nii, macha Allah, boo leen di liggéey di ngeen am temps wu seen famille. Benn di ngeen gis seeni mbokk, bu sedd fee, bu seddee, bu tawee, bu naajee, lu mu mënta def da ngay liggéey. Amul xëy rek bañ a liggéey. Boo liggéeyul doo mun a fay, ba doo mun a fay say facture. Donc tu es obligé nga liggéey, te comme ni ko Adja Kanko waxee, da nga liggéey ñaar liggéey, ñetti liggéey. Comme par exemple man bi ma nekkee étudiante, damay xëy liggéey ba 5 heures, wàcc dem jàngi ba 11 heures ci guddi, balaa ma agsi ci kër gi ay 1 heure du matin.
Liggéey ba 5 heures, wàcc 11 heures, après demaat ban heure?
Da ba pare xëyaat suba teel 7 heures du matin, nga demaat liggéey. Donc ce qui veut dire que quelques heures rek ngay nelaw. Donc loolu métti na. Te da nga ciy boole nag semaine bu jot, dëgg la di nga fayeeku, waaye semaine bu jot da ngay dépenser.
Dëgg la.
Donc luy ñëw genn wàll gi presque dafay desaat 60 %.
Waxtaan bu am solo la. Laataa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di côté yu métti yi, ak nag li nga xam ne moo jëm ci wàllu képp kuy immigré bëgg a jënd kër, mus nañ laa nax.
Loolu
Mus nañ laa fotool kër wan la ko, mus nañ laa vidéol. Am na fi ay problème ci coopérative yi, problème yoo xamante ne bu ñu ko cité wul sax, am na jéego yoo xam ne def nañ ko ci, parce que bu yàggul rek sànq yéen a ngi doon seetaan ki nga xam ne moom moo di Kumba Touré bu pare, ñu ngi koy nuyu, ak ki nga xam ne moom moo di Assane Mariama. Am na jéego yu ñu def ndax jafe-jafe yi amoon ci litige u Namora bi, état du Sénégal remboursé na ñi nga xam ne ñoom ñoo ci amoon ay jafe-jafe. Tey jii sax ci Atlanta la ñuy def ndaje ba fas yéene delloo nit ñi képp koo xam ne rek joxe woon nga ci sa xaalis. Nee nañ képp ku joxe woon sa xaalis, te litige la boo xam ne litige foncier bu def plus de 8 ans la. Donc loolu jar naa saluer. Mu nekk nag loo xamante ne tey sujet bu ñu fas yéene waxtaane la, naka la nit di def ba jaar ci yoon yi nga xam ne moo lay permettre nga ñeme pour investir, def li nga xam ne moom moo di am dëkkuwaay. Laataa ñuy sori ci loolu, ñëwaat ci suñu invité tey jii, dinañ ubbi téléphone yi ci kanam. Waaye laataa loolu tam dañuy dem ba tey rek ci li nga xam ne moom moo di développement, ndax développement moo ñor diaspora bi.
Te wax naa leen diaspora nouvelle version la. Ñu dem xooli benn élément, dellu si waat ak yéen. Waaye laataa ñuy dellu si également, le directeur des Sénégalais de l'extérieur, muy monsieur Sori Kaba, nga xam ne yàgg na ak Télévision Futurs Médias ba mu nekkee di administrer li nga xam ne moom moo di FAISE, fonds d'appui ak d'investissement des Sénégalais de l'extérieur. En 2013 la ñu ko njëkkoon a invité fii ci diaspora, mu nekk suñu partenaire naturel. Dañuy dem xooli élément bi, Italie la ñuy dem tamit, lépp ci développement la. Dellu si waat ak yéen, wax ak Sori Kaba téléphone ba pare àggali ak gan yi nga xam ne gan yu mat gat lañ. Loolu yëpp nag ci diaspora tey vie ñu dem.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Sénégal, di nuyu mbooleem àddina bi. Maa ngi tudd Ibou Diop, maa ngi juddoo région bu Fatick, jàngee Kaolack. Yàlla def ma ñëw Dakar, liggéey foofu depuis 2000 ba 2006. Ma jógee ko Dakar ñëw Italie, immigré si. Mu nekk mbir mu am solo itam ci suma dund. Ba ñëwee Italie, Yàlla dimbale nañu fi, góorgóorlu nañ fi itam. Lépp lu immigré laaj rek ci jom ak fulla def nañ ko. Ci biir loolu itam, comme li ñuy wax wolof njaay naan jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Biñ xamee loolu it def nañ tout ba Yàlla def ñu nekk fii nekkin boo xam ne nekkin bu rafet la ak suñu nawle yi nga xam ne ñoom lañ fekk ci ay tubaab, ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet, ànd boo xam ni itam bu ànd ak dignité la, ba pare itam ànd ak ñu xam tamit lu ñuy indi. Ndax su fekkee nit ki dafa jóg ngir jàppale ci réewam ci wàllum koom-koom, bu jógee bu génnee rek lépp lu mu gis di xewal rek war na ko mën a ak ci andil ko réewam. Loolu jéem nañ ko ci suñuy jëmm. Bi ñu demee nag ba xel yi gën a màgg itam, gis nañ ne taxawal organisme yoo xam ni dinañ ci mën a jàpp, dimbali suñu bopp, dimbali suñu réew, lu dafay nekk loo xam ne war nañu. Yàlla def na biñ fi nekkee ñu am xalaatu taxawal benn organisme bu ñuy wax Global ID Service, boo xam ne dafa ci droit des immigrés. Wax dëgg mu nekk structure boo xam ne international la, ma ànd ci ak ay partenaires yu am solo ci dëkk bi ñu nekk di Sanremo, commune bi wax dal ak commune yi ko wër. Ñoom it wax dëgg jox ñu loxo ak partenaires yi nga xam ne privé leen, yoo xam ne fii ba Milan ak Rome, ñëpp ñu ngi taxaw wax dëgg Yàlla pour ànd ak ñun. Ñu gisee programme bi ma yoraat projet bi, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp dañoo jóg pour Sori Kaba, ñu ngi ci ànd ak moom, mu ñuy gunge gunge bu rafet ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di ci liggéey. Ak fii itam wax dëgg Yàlla, Yàlla def itam ñu ànd ci partenaires yi yu am solo. Suñ taxawee yàggul, mais liggéey bi niñ ko doxalee dafa aw yoon, ndax foofu ci Sénégal lañ njëkkee dox def émission yoo xam ne dafa nekk ci diagnostic ci Sénégal. Région de Fatick fa laa juddoo, gën koo xam itam département Fatick moo fa njëkk di gouverneur bi. Gis nañ ko ak structure ya fa nekk yëpp ni ko ARD, waxtaan ak ñoom, xam problème yi nga xam ne moo fa nekk. Yàlla def ñu ñett département yi fa nekk yëpp wër nañ ko, dem ci kilifa ya fa nekk. Gannaaw bi ñu jógee ko femmes ya fa nekk di ay GIE yëpp gis nañ leen. Dem Gossas def fa noonu ak Foundiougne, dafa gën a yombal suñu liggéey fii, ndax loolu commencement la boo xam ne dañ koy def ngir mën a wéyal liggéey bi nga xam ne ñu ngi ko commencé Fatick. Intégré de développement, ñu fexe gox bu nekk rek ñu am fa luñ fa taxawal foo xam ne dafay jur xam-xam, jur koom-koom, ak nit ñi danañ ci mën a.
Voilà, mu nekkoon nag Ibou Diop, moom itam di def liggéey boo xamante ne bu am solo la ak ay partenaires am dans le domaine de la santé. Gis ngeen ko noonu, moom ngeen doon xool léegi à l'instant, ak itam nekk foofu la ca Italie, moom Ibou Diop. Moom itam lii yëpp rek développement la, te développement mooy indi ba tey rek li nga xam ne moom moo di réinsertion wu ki nga xamante ne dafa génn fii, jóge dëkkam, dem uti andi, ak itam wala même bu fekkee sax dafa toog dëkkam, forme bu mu mën a jël rek nga xam ne mën ngaa nekk sa dëkk ba pare di investir fi nga xamante ne moom mooy sa dëkk. Mu nekkoon nag li ñu doon xool léegi à l'instant. Ba tey ñu àggali rek, xam naa dinañ ñëwaat ci yeneen éléments yi ci kanam. Ñu àggali waxtaan bi. Sànq dañu ñëw ci li nga xam ne Kanku yaa ngi koy wax, nga ne dafa nekk am na ay points yoo xamante ne points yu métti la, bu amee avantage nekk dëkku opportunité tam, am na loo xam ne mun nañ cee taxaw.
Dëgg la Kebs, point yu métti yi moom wax dëgg Yàlla mën nañ ko énumérer ndax bari na trop. Te ñi nga xamante ne ñoo ngi biir Sénégal, nga xamante ne da ngay nekk bitim réew, weer bu dee nga Ne leen rek wala soxla bu ñu am war la nga defar leen rek, ñooñu du ñu mën a xam li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi. Donc dëgg la nag, pays de l'Oncle Sam moom, tubaar fakàlla, macha Allah, pays teranga la, comme fii pays opportunité la, waaye nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ne am nañ ko. Jafe-jafe yi nit ñi gën a am nag moo di ne que ñi nga xamante ne que dem nañu te amuñu kayit. Gis nga, boo demee te amuloo kayit, dina léeg bu njëkk ba sax xëy na tane woon na, mais léegi day jafe trop pour nga am liggéey.
Dañoo durcir le ton kii Trump.
Voilà, parce que léegi, voilà, léegi yombala mayetuñ leen dara. Donc dina jafe pour que nga am liggéey, di nga jafe pour que nga am kër, di nga jafe pour que nga xamante ne nga nekk à l'aise. Ba man gis naa ci ñoo xamante ne que ñëw nañ fa, mais dañoo découragé ñibbisi, parce que dara yombul ci ñoom. Ndaxte xëj na ni que nag jigéen ñi ñoo fa ëpp chance góor ñi, ndaxte chance bi jigéen ñi am moo di ni que Sénégal presque jigéen yëpp ku mënul leet sax boo ñëw jàngal la.
Dañu létt.
Te de tax na ba ñu bëri dañuy dugg ci business bi, ndax business bi tamit, macha Allah, dafa nekk business boo xamante ne dafa fructif. Donc Yàlla moom foofu sedd na fa jigéen ñi lu bare, ba nga xamante ne que te Amérique jigéen ñi tamit avantage yi bu weesoo letti, xëj na ni que mën nga def noonu, mën nga def loo xamante ne que da ngay nekk benn nani foofu, noonu lañ koy tuddee, mooy noonu fii. Donc loolu dina la permettre, voilà, di garder xale yi.
Di garder xale yi daal maanaam comme babysitter.
Te voilà, boo ñëwee ci benn milieu boo xamante ne salon la, salon bi dina la permettre ñu jàngal la. Étudiantes yi sax, la plupart du temps bu ñu ñëwee, lu ñuy mën a jàngi jàngi, facilité bi ñuy am pour dugg ci biir salon yi la ñuy gën a am, parce que amuñu droit liggéey. Donc bu ñu la joxee, bu dee ay 20 nga yore, amuloo droit liggéey, dafa am nombre d'heures bu minimum boo war a liggéey. Donc pour que ñu survivre, ñu ci bëri dañuy dem ci salon yi di létt.
Di létt.
Donc jigéen ñi ñoo fay ëpp chance que góor ñi.
Kon ñu jàpp point boobu mu nekk point bu am solo bu ñuy résumé li nga xam ne moom la Kanku wax. Dëkk opportunité la, waaye guddi yi ñu toll dañoo durcir ton bi, gouvernement bi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk guddi yi vraiment mayuñu kenn dara te métti na lool. Waaye nag jigéen moo ëpp chance góor ci côté bi nga xamante ne moom moo di wàllu létt sur le plan économique. Loolu nekk na loo xam ne point bu am solo la. Aïssatou, bu ma ñëwee ma bàyyi la nga réagir ci li nga xam ne tamit moom moo di opportunité yi nga xam ne moom moo am États-Unis d'Amérique, waaye itam yi nga xam ne dalay kale.
Waaw, opportunité yi bëri na, Kebs, comme ni ma koy waxee rek. Mooy ne the sky is the limit. Foofu asamaan si rek ay limite. Lépp loo bëgg a def, Yàlla bu mun na cee jàpp mu mun koo def. Bu njëkk, mais rek léegi situation dafa changé.
Dafa changé.
Waaw, man temps bi ma fay egg, yomboon na boo bëggee dem jàngi ci. Boo fa dëkkee 6 mois doon nga fay comme ku dëkk, comme ku fa nekk. Même soo amul kayit, comme ku dëkk ci dëkk ba, state lañ koy wax. Mais léegi bu fekkee da ngay ñëw immigré te amuloo kayit, c'est compliqué pour nga jàng. Am na ci ñu bëri ñoo xam ne duñu mujj a eggali seen jàng, parce que fay mi dafa cher d'abord.
Dafa métti école yi.
Fay bi dafa, waaw, dafa métti. Léegi yeneen opportunité yi fa nekk mooy ne boo nangoo liggéey, boo amee jom, xam nga, nangoo liggéey métti.
Mais pour nga liggéey, dogguma la, il faut nga am working permit.
Il faut nga am working permit.
Working permit, est-ce que ku amul?
Bu njëkk mënoon nga sax lëj la jël, waaye léegi nii moom boo amul working permit, amuloo green card, amuloo kayit daal, maanaam liggéey bi dafay jafe. Wala da ngay liggéey au noir.
Au noir.
Booy liggéey au noir, bu ñu waroon a fay, damay joxe exemple rek, $200, 100 la lay fay. Parce que xam na ne yow amoo benn lii. Te terewul da ngay fay taxe. Donc liggéey bi dafay xaw a métti, moo tax ñu bëri dañuy continuer liggéey ci informel bi. Moo tax boo amee kayit nag moo ëpp opportunité. Ci ku am kayit, c'est plus facile, intégration bi mooy gën a yomb. Parce que en général dina fekk peut-être nga gën a mën a làkk anglais bi. Parce que langage bi tam dafay nekk problème. Bu fekkee ne waa bu fekkee dégguloo anglais, nga ñëw bees déggoo anglais, yenn liggéey yu bari doo ko mën liggéey.
Day doon barrière des fois.
Tu es obligé nga liggéey dans la communauté. Loolu tam ma ci vraiment félicité, di ci encouragé bu baax. Parce que ci communauté bi am na ci ñoo xam ne dañu am salon, ñi am restaurant, ñi am ay business yu ndaw.
Dañuy jàppalante.
Bu nu ñëwee dañuy jàppalante. Te communauté sénégalaise, wax dëgg Yàlla, sénégalais bu génnee ci dëkk da ngay gis ñu jàppalante. Donc loolu day permettre yenn ñi ñëw, xale yi teel yi ñëw, amuñu liggéey, amuñu kayit, ñu mun faa am luñ ci fortaatu.
Jëfandu ko.
Am na yeneen tam business américain yoo xam ne peut-être dinañ la jël, mais fay bi du demee noonu, mais nga sooxaale ci ba ngay am kayit. Mais léegi de plus en plus ça devient plus difficile, parce que ñoom bu ñu la jëlee te fekk amoo kayit, mun nañu am problème.
Dëgg la. Waaw, parce que de mën nañ tëj sax li nga xam ne moom moo di
Waaw, mun nañu am problème.
Business.
Waaw.
business bi. Ba tey rek, laataa ñuy ñëwaat dellusiwaat ci li nga xam ne moom moo di waxtaanu nekkin bi ak intégration ak naka nga fay nekkee, dañuy ñëw ci loo xam ne annoncé naa ko ci début émission bi. Mooy que kenn ku nekk dégg ngeen ba tàyyi ñu ne nit ki bëgg na, nekk na ci àll di yónnee, di liggéey. Liggéey ay ati at, joxe li nga xam ne moom la am, wala muy yónnee benn nit, wala muy yónnee benn structure wala coopérative wala lu mu mën a doon. Waaye day caagin ne bu ñibbisee ay jooy la da koy dese, wala bu toogee ñu koy fotool, wala daal maanaam nax nañ ko ci mbirum terrain, nax ko ci mbirum kër. Loolu yàgg ngeen ko dégg, yàgg koo gis. Lan ngeen ñu ci mën a wax?
Dëgg la Kebs, loolu moom ni nga ko waxee, xëy na ne ko dinañ koy dégg. Man nag moom xam naa ne que Duma ci sore trop trop, ndax Yàlla dafa dama sant Yàlla bi nga xamante ni que man loolu daluma, ndaxte fii dama fee am sama ay mbokk, mais am sama sœur boo xamante ne wax dëgg Yàlla lu ma am fii rek moo ci jàpp ma mën koo am. Mais ni nga ko waxee nag, damay gis ñu bëri ñoo xamante ne que gis naa leen ñu dal leen. Le cas des femmes yi nga xamante ne que ñoom la ñu naxoon fii, gis naa ko. Gis naa ñu bëri, comme ni nga ko waxee, dinañuy toog di yónnee, ñu war a jënd terrain, war a tabax, ngay yónnee te ku la sos rëq nag nga koy yónnee. Mu daal di koy jël, ñu daal di koy lekk ba nga xamante ne da ngay jékki-jékki rek ndekete amoo dara, naax saay. Donc loolu dinañu permettre tey ñu bëri tamit ñu teg leen ci yoon, ndax am na yu bëri yoo xamante ne boo koy def, xëj na ni que da ngay wóolu nit ki ba jox ko ko. Mais tey jii Yàlla def na ne am na ay structures yoo xamante ne que am na yoon yoo xamante ne que comme am na ay compagnie yoo xamante ne tey jii ñoom buñ leen tegee ci yoon rek, incha Allah, ndax boobu nga xamante moom lañ ko doon defal démb ak bërki démb dina wàññeeku. Donc loolu yaakaar naa ne que war nañ cee mën a gën a yee waa diaspora bi, ndaxte wax dëgg Yàlla lu ñu liggéey rek fii la ñuy xalaat, ndaxte ñibbisi rek la ñuy xalaat.
Waaw, ñàkk ba sonn ay ati at.
Ñu lekk ko.
Nit lekkal la ko, nga ñibbisi, war a recommencer waat à zéro. Loolu dafa nekk loo xam ne lu métti la, te gis nañ ci ay cas ba tàyyi, Aïssatou.
Dëgg la.
Waaw, mais foofu nag sax dama ci féliciter gouvernement bi, parce que Namora, problème mu Namora boobu amoon, am mbooloo mu bari vraiment ñu ñàkk ci seen xaalis. Mais gouvernement bi bu mu ñëwee léegi nii remboursé na leen seen xaalis. Mu nekk ndimbal ci ñoom. Parce que man daluma, macha Allah, suma mag lu ma fi am moo ma ko toppatool. Ma koy nuyu en passant, macha Allah. Donc am na ci ñu bëri, man gis naa ku ma xam koo xam ne frère am ci boppam da doon yónnee xaalis bu mu tabaxal ko. Frère bi yónnee ko photo, yónnee ko nanga yónnee pour mu jënd plante. Maanaam kër gi pare na ba plante ci des.
Ay fleur a des daal.
Ay fleur a des.
Ay satu.
Léegi kooku jógee États-Unis ñëw, parce que xam nga États-Unis dafa xaw a différent tuuti émigration ak yeneen dëkk yi. Dem beeg dellu si bi yombul. Di nga gis ku fa nekk 10 ans, 15 ans, lu ko ëpp du am kayit pour ñëw. Donc nax ko boo bu fekkee ne nit ki dafa jubul, bu ko naxee du ko gaaw a xam ndax ñëwul.
Ndeysaan.
Te bu fekkee ku nekk Europe ak yooyu, ñoom dañuy ñëw fréquemment.
Pendant 10 ans ngay liggéey di joxe.
Waaw, pendant 10 ans. Léegi bi mu ñëwee far Yàlla dimbala ko mu am kayit ñëw. Ba muy ñëwee di laaj kër, waa ji di daw. Mu ne da koy yóbbu police, yaayam na ko déedéet, loolu du fi amee.
Billaay.
Xam nga kon loolu métti na ci xol.
Daay affaire famille lay doon.
Waaw, affaire famille lay doon. En général du doon sax étranger ci famille bi.
Léegi mu perte noonu.
Ah waa, xam nga yëfu famille la. Donc loolu moo tax wax dëgg Yàlla, comme par exemple léegi nii li gouvernement bi waxee ne dinañ joxe 20 % ci logement yi pour jox ko Sénégalais de l'extérieur, dina nekk ndimbal, parce que dina nekk ay canevas yu leer, nga xam ne fi ngay teg sa xaalis di nga ci jot. Parce que loolu bu amee ak xam nga comme société bi nga doon wax sànq, ñooñu bu ñu ñëwee nga xam ne mu wër la ne boo joxee sa xaalis di nga jot sa kër.
Dëgg la.
Parce que loolu dañ ko war a faciliter. Dëgg la, ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax, mais man dama doon sax suggérer ñu def cité de la diaspora. Pourquoi pas? Jam ñaajoo ngi nii, ñu def fa une cité de la diaspora, nga xam ne waa diaspora ñoom seen jëmmi bopp dinañ fa mun a am kër.
Absolument.
Te dina leer, dinañ xam ne fu ñu teg seen dollar bi wala seen euro bi daan ko fa fekkaat. Kenn du leen neex. Parce que loolu il faut que état bi tam jàppale leen ci. Mu ngi ciy liggéey, mais mu gën cee yokk.
Mu gën cee yokk, ndax problème mu Namora bi moom dafa nekkoon li ñu naan état continuité la. Parce que gouvernement bu passé bi fi nekkoon, bu PDS, ñoom ñoo ko signé woon.
Ñoo ko defoon.
Xam nga gouvernement bu taxawee, notoriété bi képp ñi ñëpp dañuy bu taxawee garantie nit, ay nit ñooñu dañuy sawar dugal seen xaalis, parce que dañ naan état la. Waaye nag li mu nekk ba pare, heureusement bi nga xamante ne état moom moo garantie, ba tax na du woon tripartite la, nekkul loo xam ne privé la. Donc looloo waral nag ñu remboursé leen. Mu mel ne nag loolu jar na taxaw seetlu. Vieux Diouf, bu ñu mënee ubbi li nga xam ne moom moo di téléphone yi également, sénégalais yi seetaan, képp koo xam ne yaa ngi toog, toute nationalité confondue, ndax nag Télévision Futurs Médias dafa wër àdduna, ñoom ñu mën a dugg réagir ci ñi nga xam ne moom moo di waxtaan wi ak suñu siste yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo toog ci plateau bi di ay jigéenu jàmbaar. Dellu siwaat nag nekk na loo xamante ne ni lu yombut, parce que comme ni ñu koy waxee, courage la laaj, parce que tamit da ngay xam peut-être da nga naan da ngay def comme li nga defoon ba ngay dem. Doo xam loo del looy fekk si recommencement la, mooy réinsertion bi may wax, pour dellu siwaat. Kanku da nga xëy rek dellu siwaat, ñibbi si buub njaboot gi ñëwaat. Lan moo def tilt bi sa bopp bi? Da nga yeew rek ne xaaral ma dellu si?
Dellu si bi, xëj na ni que am na ñaari fànn yoo xamante ne moo ma ci encouragé. Ndaxte fànn bu njëkk bi moo di que sama jëkkër moo ma jiitu si, daal di ñëw. Te xam nga ne nit ki lu mu am rek am famille moo ko gënal. Donc ma nekk fa. Après ma nekk fa diir boo xamante ne que maa fa nekk man kese ak xale yi.
Doguma la ci sa dellu siwaat. Baal ma ma jël premier téléspectateur bi, après ñu dellu siwaat ci li nga xam ne moom moo di Kanku li muy expliquer. Allo, allo, allo.
Vieux, sa téléphone bi baaxul de. Allo? Waa, na nga def? Salaamaaleykum. Xanaa mu wàññi télé bi rek. Ku baax, ñu ngi lay nuyu. Allo? Dem na, ñu jël keneen. Waa, allo? Allo? Vieux, yaay dàq nit ñi xanaa. Allo? Waa, xam naa du ñàkk ñu woote ba tey rek. Émission bi mun ngeen a interagir, woote ci numéro yi affiché au bas de votre écran, ngeen mën a participer ci émission bi. Vieux, affiché li nga xam ne moom moo di numéro yi. Kan ku ñu bàyyi la nga àggale.
Waaw, këpp si mooy comme li ma lay waxee rek. Xam nga bu fekkente ni que sa Amérique boo fa nekkee, nga nekk fa as a single mom, mooy ni ñu koy waxee. Day xaw a tar. Day metti trop. Ndaxte comme ni nga ko waxee, xam nga d'habitude bu nekkee couple, jëkkër bi day jàpp fii, góor bi jàpp, jabar bi jàpp fii. Mais man Yàlla dafa def sama jëkkër njëkk maa ñibbisi. Donc bi ma si sama jëkkër njëkkee ñibbisi, ma des fa ak xale yi, mu metti loolu nag. Waaye nag tubaar fakàlla macha Allah, ñu nekk ñoo xamante ne dañuy daw rek, te lu ñuy daw rek pour suñu njaboot yi la. Donc ma yore fa ñetti doom. Nekk fa ak trois gosses.
Dogguma la, mais am na kenn ku dugg si. Allo?
Vas-y.
Allo? Vieux, allo? Allo? Allo, ligne bi saturé. Allo? Waa, dugalal keneen bokk. Allo? Allo, salaamaaleykum. Allo, apparemment ligne bi di. Allo, salaamaaleykum. Allo?
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi, ça va.
Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Binta Mbaye Seck, honorable député à Fatick.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, di nuyu waa Fatick yëpp. Ayca.
Waaw.
Da ngay wàññi, soxna si, da ngay wàññi tuuti nag sa télé. Bu ko defee waxtaan bi gën a neex, nga dégloo ci téléphone bi, dégg nga?
Damay nuyu sama ñaari naataango Aïssatou.
Waaw.
Wàññi ko. Allo. Wàññi télé bi. Allo. Di leen gërëm, di leen sant.
Merci.
Allo.
Ligne bi baaxul.
Ah voilà, ku nekk Fatick la doon woote, ñu jël keneen ku nekk en ligne. Allo? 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 Vieux, ñu allo? Allo? Xaar bee yàgg, dañu xaar ba sonn, ñu ngi jéggalu bu baax. Continuer leen di woote. Vieux, bu sonewaatee rek ñu jël téléspectateurs yi, parce que tam émission bi tamit interaction la, il faut que ñoom it ñu dugg ci, ndax seen wàll da ciy am solo bu baax a baax. Ñu ngi jéggalu bu baax ci xaar ci ligne bi, moom moo yàgg. Ñu continuer ba tey rek li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Kanku, nga ñu expliquer ne da ngaa mujj des foofu, sa jëkkër jiitu la.
Single
Bàyyi ma nga may wax enchaîné la kenn. Vieux, allo?
Jëlal.
Allo? Duggul kay, dugguñu. Allo?
Moo tey day saturé ndax ñi nga woo la.
Waaw, dafa saturé.
Ñi nga woo la tey, ñi nga woo la.
Allo? Allo? Waaw, ñu bàyyi la nga àggali, Kanku.
Waa, comme Kebs ni ma koy waxee rek, nee naa la léeg-léeg nekk Amérique ak vas-y.
Allo.
Ah, moom duggal na boppam ak am fulla te mat.
Allo.
Allo, waaw, na nga def soxna si?
Maa ngi fi.
Ah, tur bi nan la? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Kenn Fall laa tudd.
Naka?
Kenn Fall.
Waa, kenn, fooy wootee?
Maa ngi wootee Dakar.
Waa, yow rek la ñuy déglu, kenn.
Ñoo dëkk ñoo dëkk Dallas.
Ayca.
Man waa Dallas laa, man ak Kanku ñoo bokk nekk Dallas.
Ndeysaan. Aywa, Kanku ngi lay dégg.
Kanku, ci loo ne?
Kenn, nuyu naa la. Nuyu naa la lu bare. Fall.
Fay naa la, ci loo ne?
Maa ngi nii sant bu baax.
Yéen
Mu nekk jigéen ju baax ju ma nekkal Dallas.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, jigéen ju jàmbaare, muy femme entreprenante.
Ndeysaan.
Tey jii kooku mën naa li ñuy wax nii, moom mënoon na fee toog moom tamit. Mu nekk ku nangoo liggéey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Fi mu nekk ni dafa ñëw fii, xam naa actuellement pour benn court séjour rek. Xam naa loolu moo tax mu daal di kontaan, daal di sawar dugg ci woote gi.
Dalaa gis rek xol bi sedd mu dugg woote.
Waaw.
Ma jël keneen ki. Allo? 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 Vieux nag téléphone bi dafa am problème. Waaw.
Ki njëkk a dugg tamit dañ koy nuyu, kooku mooy Adja, honorable Adja Binta Seck.
Honorable Adja Binta Seck bu Fatick.
Adja Binta Seck, ñu ngi lay nuyu depuis Fatick.
Mu dëkk.
Allo?
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaw, allo.
Waa, allo, sëñ bi, ñu ngi lay dégg. Noo tudd ak fooy wootee?
Allo. Allo, allo.
Allo, allo, ñu ngi lay dégg, da ngay wàññi télé bi.
Waaw, xaaral ma wàññi ko.
Wàññil télé bi comme ça waxtaan bi gën a mën a yemb, parce que apparemment dañu xaw a am tuuti difficulté.
Maaleykum salaam, na ngeen def?
Waa, ñi ngi sant bu baax. Tur bi nan laa, fooy wootee?
Pape Ndiaye Boston, waaye maa ngi wootee Dakar.
Waaw Pape Ndiaye, aywa, yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay dalal ak jàmm.
Waaw, sori naa télé bi di ko daw sax.
Waaw, daw ko nga dégloo sa téléphone rek.
Ma ne Pape Ndiaye Boston, mais maa ngi wootee Dakar.
Waa aywa Pape Ndiaye, yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay dalal ak jàmm.
Waaw, di nuyu Adja Kanku ak Adja Aïssatou bu baax.
Pape, ñoo ngi lay fay lu bare.
Fay nañ la lu bari, Pape.
Ñoo nekk lool.
Waaw, sinon nag di participer rek ci émission bi parce que dafa métti.
Ah, lii nag moom doy na waar, ñi ci daal ñi ngi yëngatu di leen woo moom.
Gis naa ko xamante ni nii def na plus de 25 ans biir Amérique, te li mu amoon yëpp mu investir ko ci kër, jox ko sëram mu koy tabaxal.
Non képp loolu li koy waral. Waaw, ni ay sot wax, dañuy sant yàlla rek.
Sëram daal jël xaalis ba moom di ko noos, di ko toggal ay ginaar jëkkëram daal. Ba moom fi mu toll nii di ko yóndee ay photo nag, kër goo xam ne dañ koy tabax à côté rek mu ko koy yóndee. Mais kooku bi mu demee ba di ko laaj ay këyitu këram pour mu jox ko, moom mënuloon ñëw sax, mais pour mu jox ko doomam, njabootam, pour ñu ko, ci la commencé découvrir ne kooku daf ko doon nax daal. De fi mu toll nii daal jàppul ci dara. Kooku moom ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Mu doon loo xam ne lu ñaaw la, loo xam ne daal ñu bëri xam naa leen ñoo xamante ni ñu ngi jooy lu mel noonu bitim réew. Te loolu vraiment nit war na daw loolu quoi.
Dëgg la, mu nekk témoignage li nga xam ne moom la ñuy waxtaanee tey.
Muy comme bi ma la wax sànq rek, même cas bi noonu.
Waaw, parce que nee na sëram la jox.
Sëram, mbokk yi en général.
Te mbokk doo xam noo koy def. Mbokk alalu yàlla la.
Dëgg la.
Kon ba tey rek dugg leen def ay témoignage, wax ñu rien que rek pour éclairer lanterne ñenn ñi ñu xam ni ah fi mu nekk nii nag bu ñu ragalate am na fu ñu mën a jaar. Waaye itam loolu yëpp nag mi ngi tegu ci confiance. Xam nga nit doo ko ne bul def confiance sa mbokk, waaye itam nga teg ko ci yoon.
Dëgg la.
Te léegi technologie fi mu toll ak yooyu, wala nga ut daal rouage booy li nga xam ne naka ngay def ba mun koo vérifier. Waaye loolu daal li ko gën mooy nga dem dénk ko ku mel ne Physalis nag. Maa yee ndax moo ñu sponsorisé ayca.
Macha Allah, kon Physalis moom du ñu def dul di rafetlu seen liggéey ak di kontaan, ndaxte comme ni nga ko waxee mën nañu teg Sénégalais yu nekk ci yoon, parce que lu mel nii
Aha, dëgg la.
Waaw, man tamit.
wuyul.
Waaw, dugg na nii la dugg pëtax leen, dugal leen seen bopp. Allo.
Waa baax na, waa kepp.
Waa si loo ne?
Man damaa.
Vieux Diouf nag bul dagg. Allo, téléphone bay dagg.
Kebs Fee Diouf tey moom na xam ne dafa am ay gan.
Aha,
Dafa am ay gan daal.
Waaw, dafa am ay gan.
Vieux na xoolal lu fi bon ma jiiñ ko ko, dégg nga, te genn wàll gépp du moom.
Non, boo moytu saturation bi.
Waaye nag kii moom yaa ko dagg. Vieux mi ngi doon wax yu baax nga dagg ko.
Non, dafa am ay gan moo tax, ndaxte xëj na dinañ ko.
Dëgg la, dëgg la.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ñu ngi sant bu baax.
Noo tudd ak fooy wootee?
Kenn Ndiaye.
Kenn, yow rek la ñuy déglu, ñu ngi lay nuyu. Fan ngay wootee?
Dakar.
Dakar.
Maa ngi woote Medina.
Medina, ayca kenn.
Ku man la.
Ñëwal balaa muy dagg.
Baa yéen nekk ci jàmm, man la yaayu Moustapha Thiam.
Kenn nuyu naa la.
Di gërëm sama bàjjenu doom boobu Kanku.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kenn, maa ngi lay fay, maa ngi lay gërëm, ma si maa ngi kontaan.
Kontaan bu baax di la encouragé.
Merci beaucoup.
Di yaayu bàjjenu Moustapha Thiam ak bàjjen Mouhamad Fadel.
Déggal li.
Kontaan naa trop, macha Allah, ndax li yàgg nga ko mbëbët.
Dëgg la Ndiaye, merci beaucoup, ñun tamit kontaan nañu.
Di la ñaanal yàlla na la suñu borom jàppale rek, foo bëgg egg suñu borom jàppale la, musal la ci cat
Amin.
Amin, amin,
ak seytaane.
Allahuma amin kenn, allahuma amin Ndiaye.
amin, amin.
Lépp li nga bëgg a liggéey président, yàlla nga ci am ndam te am ci réussite totale.
Amin, amin Ndiaye.
Di wax kontaan nañu trop, kontaan nañu, jërëjëf Amadou Thiam Fatim Sey, kontaan naa, kontaan naa trop ci yow, yàlla na la suñu borom jàppale.
Déggal li.
Merci beaucoup Ndiaye, amin, te lépp luñ ci am rek yàlla nañ ko bokk.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Thiam, Amadou Thiam, jërëjëf.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf, ñu àggali gaaw laataa ñuy jox Aïssatou.
Oui, effectivement, kenn ma naan la kenn sax ndax kenn muy woote.
Noonu. Aha.
Donc képp si li nga xamante ni que mooy fi ma doon waxee, fi ma daanelee sànq rek moo di ni que léeg-léeg
Allo, allo.
kenn waxtaan bi nee naa la tey moom
Ah, waxtaan wi nag dina ala daw.
Da nga am ay gan tey.
Allo.
Allo Kebs.
Waa allo, na nga def?
Na nga def? Ça va très bien, toi?
Ça va, sant yàlla bu baax. Tur bi nan la?
Man El Hadj Faye laa tudd, maa ngi wootee Dakar.
El Hadj, ñu ngi lay dalal ak jàmm.
El Hadj Faye, nuyu nañ la.
Ayca.
El Hadj.
Waa, dama am sama benn sœur bu nekk ko Aïssatou.
Waaw, El Hadj, maa ngi lay nuyu.
Aïssatou, dama bàyyi de, mais félicitations.
Non, bàyyi ma la fay, dinaa la woo suba incha Allah, maa ngi jéggi.
Mais Kebs, c'est juste pour te remercier ci sa émission bi, ah, parce que moi je suis immigré personnellement. Mais dama ñibbisi quand même il y a 4 ans.
États-Unis la nekkoon, mu dellu si Sénégal.
Da nga dellu si ñibbisi. Kon intégration yi, réinsertion bi ñuy wax moom intéressé na la bu baax.
Ça m'intéresse beaucoup parce que xam naa ay surtout xam na ma bu baax. Ñoo fa nekkandoo.
Bu baax. Waaw, bu baax. Muy waaju jàmbaare. Mu ñëw fii nii ci Airtrain la nekk. Nekk ci affaire aviation. Macha Allah, nekkoon Sénégal, New York, involve ci communauté bi bu baax a baax. Jàpp ci communauté bi, dafa jàppale doomu aadama yi. Yàlla def ko mu ñëw fii nag Sénégal. Teg ci société, xam nga kooku intégration. War nga ko invité sax parce que ci aviation yi la nekk.
Exemple, non, foog ñu invité ko. Fii yéen a ko moom pour yéen la. Donc képp kuy immigré rek, fii moom sa place a ngi fi. Donc noonu la télévision Futurs Médias tëddee. Ñu ngi koy jaajëfal moom bu baax ci li nga xam ne moom moo di wooteem wala demagul. Waa ay ca, ñu ngi lay déglu. Allo.
Allo.
Waa, allo.
Allo, asalaamaaleykum. Képp ci jaam.
Waa, ci loo nekk, noo tudd?
Na nga def? Sama gars yi xam nañ sama baat bi de, ñu ngi ree de. Amadou Thiam, Fatim Sey ak Sanguli bi ci Pata, foofu rek laa yem, ñoom xamante nañ.
Xamante nañu.
Xamante nañu bu baax.
Maa ngi leen di ñaanal ñu baax. Sama ñaari ndey ak suñuy sama jaam la. Moo tax ma xam Fatou Thiam ni.
Màgget la. Ndey màgget la.
Di leen gërëm, di leen sant parce que ay xale lañ, mais ay exemple lañ.
Macha Allah.
Te it nekkuñu Amérique rek di fo. Dañ fa nekk di daan seen doole, di sëy seen sëy, jàpp seen ñàmbur. Ñu ngi may xam ne fay waxee. Waaye du ma leen uyu.
Mais wax naa la, nee naa la
Bu nekk France. France la nekk.
Seen jaam la.
Suñu sang la, daf ko bëgg a changer, def ko suñu jaam léegi.
Yow, nee naa la jaam yi léegi ñaar lañu.
Ba si biir daal, ba sa feer, ba sa xom ni ñu koy wax, seen ginnaaw laa nekk daal, ba li ñuy sumb sotteeg jàmm.
Waaw.
Te yal na leen jikk.
Amin, amin.
Amin, amin, amin. Jërëjëf Ndaw.
Ndax ñu baax lañ Vraiment aw ma lu ma leen di kii daal, mënuma leen fay.
Jërëjëf Ndaw.
Amin Ndaw.
Gërëm naa leen trop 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 trop. Jërëjëf Kebs. Liñ may jox na yow lañ koy jox Kebs. Buñ fi jóg te joxuñu la ko, nga teel ma ko.
Non, Kebs moom mooy sang bi de, bu mu fi jóge te joxagu la dara.
Maa la koy téyel, bu la dara
Ndeye Fatou, merci beaucoup, merci Ndaw.
Merci Ndeye Fatou.
Jërëjëf Ndeye Fatou. Ñu àggali rek ci li nga xam ne moom moo di li ñu doon àggali ci sujet bi.
Dëgg la.
Ñu ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di mbirum kër yi ak mbirum intégration, parce que yow yaa ngi doon wax lu am solo. Ñu ñëw ci mbirum kër yi ak yi nga xam ne moom moo ci jot am. Joxe nga ci exemple, waaye itam seen intégration foofu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ñëw, parce que tam yéen fi bi ngeen dellu see Sénégal, xam nga nag gaa yu bëri dañuy toog foofu, bu ñu toogee ba nga xam ne nee nañ liggéey, dama leen di sànni xeer nag moom, liggéey bi demeetul noonu wala yëfi kii nag, ñu ñëw fii ne dañuy politique.
Waaw, ah Kebs nag, yow fi mel ne sànni xeer bi nag xanaa.
Déedéet, non, loolu la, parce que dañ koy faral di wax, ku ci immigré, déglu rek, ku ci immigré dem ba affaire yi dëgër rek, nga créé ànd ak Marème falaat Macky wala nga def leneen, ñëw fi ne da ngay politique Sénégal, ngeen di loolu moom mooy seen retraite.
Non. Waaw, wuyul kii ba pare ñu tontu.
Seetlu naa immigré yu bëri mooy seen retraite.
Ba pare ñu tontu.
Du fii nag, du fii nag, uyul kii ba pare ñu
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waa Kebs, na nga def?
Maa ngi nii rek, ci loo ne?
Alhamdulilah, tabarakallah.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Aliou Nga tudd.
Fooy wootee?
Aliou Ngaydo.
Maa ngi woote fii ci Dakar.
Ah, Alioune Ngaydo.
Nekkandoo moom it.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la dalal
Aliou Ngaydo, nuyu nañ la.
Ah, vraiment Kebs, dama kontaan kontaan bu rëy a rëy rëy tey jii.
Macha Allah.
Ndax da nga invité ñaari ndaanaan.
Jërëjëf. Aliou.
Merci beaucoup.
Ñii ñi nga xam ne ñoo dëkkandoo foofu ci États-Unis d'Amérique.
Loolu dëgg la.
Jërëjëf Ngaydo.
Nekk ay jigéen yu jàmbaar nag.
Merci.
Di daan seeni doole.
Dëgg la.
Xam nga bitim réew, ñoom am na lu ñu ci wax léegi léegi lu bëri. Am na fu muy neex, am na fu muy naqari.
Dëgg la.
Waaye day ñoom gàcce ngalaama.
Macha Allah, jërëjëf Aliou.
Merci beaucoup.
Ndax di nga gis jigéen buy muuru, fekk lu muy wootee nekku ci.
Dëgg la.
Waaye ñii de man mun naa leen seede tey jii.
Eh waay.
Jërëjëf Ngaydo.
Ndaxte lépp lu ñu yëkku ci war ci mbir mu Sénégal, ñu nga ca.
Macha Allah.
Boo leen wooye ci association des Sénégalais d'Amérique, ñu nga fa. Boo leen wooye ci politique bi, ñu nga fa. Boo leen wooye ci place speaking, ñu nga fa. Kon nag lépp li nga xam ne lu jëmale Sénégal ci kanam, ñu nga ci.
Jërëjëf, jërëjëf Ngaydo.
Kon nag ñii boo leen invité tey jii, nga laaj leen ñi nga xam ne li xew ci diaspora, lu ma wóor bu wóor de, ñoom dinañ la wax lu ci leer.
Jërëjëf Ngaydo.
Ndaxte nekkuñu foofu di yaafu nekkuñu foofu di taxawaalu. Parce que fépp Nga xam ne jigéen moo war a taxaw di ci tedd. Def nañ ko fa.
Jërëjëf, jërëjëf.
Gis nañ aussi ñu taxawal ñi nga xam ne ay Sénégalais foofu, di leen taxawal guddeeg bëccëg. Kon nag vraiment dama am kontaan ci tey bu rëy a rëy rëy Kebs, vraiment dama kontaan, dama bëggee.
Ñoo la gën a kontaan.
Di nuyoo waa États-Unis, waa New York, ñëpp maa ngi leen di bëggee ñoom it.
Jërëjëf ngay do, jërëjëf ngay do.
Merci beaucoup, Alioune.
Ngay do, nuyu nañ la bu baax. Kii di jàmbaar tam na Kebs, muy jàmbaar ñu nekk ndoor New York, mu nekk vraiment jàpp ci baax ci communauté bi. Parce que xam nga li ñuy wax naan sénégalais boo immigré sa communauté, xaaral ñu jël
Waa tey de moom.
Kebs, nee naa la tey émission bi du dem.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm, soxna si. Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Jërëjëf, man Astou Seye laa tudd, maa ngi dëkk fii Fayu Thiès.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Dafa am sama rakk bu nekk États-Unis, seen kër kii te Kentucky. Mais Yàlla dafa def ne ba mu nekkee woon Italie dafa bokkoon ci ANOMRA bi. Léegi nag cotisé woon na. Mais temps yi yëpp comme dossier yaa ngi fii, te xamuñu woon à qui s'adresser. Loolu moo taxoon ma ni naa leen woo ba xam. Naa ni moom actuellement soo moytu sax mi ngi suivre. Léegi ngeen jàllale lañu ci yoon rek, comme ça dossier bi ñu xool nan lañ koy mën a acheminer ba mu am remboursement wala mu am kër.
D'accord.
Incha Allah.
Moom fu mu nekk, fu mu nekkoon États-Unis?
Waaw, actuellement nii mi ngi États-Unis, mi ngi Kentucky.
Mi ngi Kentucky. Waaw, fi mu nekk nii tey jii may waxtaan ak yow, mun nañ lay cee jox ay renseignements yoo xam ne na rapproché wu, parce que ministre yi ñi ngi fa, muy nan la tudd, Diène Farba Sarr mi ngi fa actuellement, ak ki nga xam ne moom moo di monsieur Wade, directeur de l'habitat, ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi fa actuellement Atlanta di rembourser ñi nga xam ne moom moo di ñi ñu lor woon ci lii di Namora. Donc xam naa ne rek dañuy war a mën a rapproché wu ci direction de l'habitat, wala après rek ñu mun leen a jox numéro yi, ñu mën a xool foofu naka la ñuy def ba ñu rembourser leen, parce que loolu ay dossiers yu métti la woon. Donc tey jii la daje bi am na tam également buy am le 31 lay doon ak madame Koumba Touré foofu la ca Paris. Xam naa après dinañ ci gën a ñëwaat pour ñu xam fi ñuy jaar. Loolu la émission bi di jëriñ, ndax ñi ci loru woon yëpp, kenn ku nekk tey bi ñu annoncé li ñu ngi xool fan la ñu war a mën a jaar. Ba tey rek ñu ñëw.
Loolu moo waral suba ba léegi man maa ngi insister sax.
Yaa ngi insister.
Waaw.
Léegi bul coupé, ñu jox la sa bul coupé, ñu jox la numéro yi.
Waaw, numéro yi daal laa gën a soxla.
Waaw, bul coupé, vieux jox la numéro télé bi. Waaw. Ba tey rek ñu àggale li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Vieux, ñii dama leen a posé question bu rëy. Dama ne leen ñii de immigré yi, boo liggéeyee liggéey ba nga xam ne fi mu nekk ni xam nga dafa dëgër léegi métti tem ñu jékki-jékki rek dellu siwaat Sénégal nag kal ko ci politique bi, dafa mel ni ñii loolu lañ def di yëpp.
Non,
Question bu saf la nag, waaye noonu laa koy waxee.
Kebs, dellu si bi xëy na li nga koy waxee la. Xam nga nee naa la d'habitude Amérique xam nga fan lay jafe.
Parce que tëb rek ak ni Amérique neexee, nga yeewu teg fa ay at rek xëy dellu
Xam nga fan lay jafee metti trop. Ci ñi nga xamante ne que yore wuñu kayit ba tey, ñooñu dina xaw a metti. Mais boo demee ba nga xamante ne que dem bi dëkk bi Yàlla defal na la ci sutura, yaakaar naa ne que ngay ñëw Sénégal tout le temps, tout le temps, day tax sa xel day nekk ci biir Sénégal. Te gis nga boo fa gëjee yàgg nga dul xam lu xew Sénégal. Mais booy ñëw tout le temps, tout le temps, da nga xamante ne que ndaxte li ma wax sànq rek naa la picc ngi ci kaw waaye xel maa ngi ci suuf. Te ñun ñëpp xëj na ni que li ko Youssou di way, ñun ñëpp dañuy li ñuy waxee.
Ba mu koy woy kenn woyu ko.
Tukki mooy Waaw.
Waaw, kenn woyu ko.
Jom mooy tukki waaye Waaw, loo mën a am, foo mën a ne, ñibbisi la war.
Jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. mu ngi noonu Te xam nga doo am na yoo xamante ne kenn du ko niit. Boo demee fenn ba def fa pendant des années et des années, xëj na am na ñoo xamante ne que xëj na ñoom ma ñi ñu koy waxee dañoo jënd bàmmeel. Am na moo xamante ne loolu moom mooy seen wax.
Waaw, budd duñu mës a ñibbisi.
Mais voilà, mais loolu tamit ñooñu am nañ seen ay raison lu tax. Voilà, donc ku nekk ay ak sa choice. Donc mu ñun nag buñ nekkee foofu, comme ni ko xëj na sunu naataango yi waxee léegi, tooguñu fa rek di xoole. Ndax dañoo nekk voilà, dañoo nekk ay femmes yoo xamante ne que muy man di Aïssatou mi toog, wax dëgg Yàlla, dañoo nekk des femmes yoo xamante ne foo ñu fekk ñu ngi ci biir communauté bi.
Alioune Gaydo seedal
Donc dañuy travailler ak communauté bi. Boo demee ci daayira yi ñoo nga fa. Boo demee ci association yi ñoo ngi ci. Boo demee ci li nga xamante ne que lépp lu ñuy woote ndaje rek tey day laajte social rek ñoo ngi ci. Donc ñu gis ni tamit xëj na ni que dañoo yàgg, man bokk ma yàgg. Donc ma gis li nga xamante ne que moom la ñuy doxal fii. Xam naa ne da ngay wax waxi politique, waaye suñu président Macky Sall dama gis fii ñu fi gis fi, ah, mënu cee ñàkk nag.
Mënu cee ñàkk.
Mënu cee ñàkk, mënu cee ñàkk ndax Yàlla. Donc muy def loo xamante ne lu am solo fii ci biir Sénégal. Donc ñun tam dañu ñëw prêter main forte, parce que amuñu lu dul Sénégal. Te yàgg-yàgg dañuy ñibbi.
CNRA day dal suñu kaw.
Non, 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 du dal sa kaw, parce que dina xamante ni que xam naa ne question bi moo ko laaj. Yaa ngi dégg. Loolu tax na ba man mi ak Aïssatou mi xëy na ni que am na ñu bëri ñoo xamante ne ñoo ngi fa nekkandoon. Donc dañu doon nekk foofu en tant que femme sénégalaise de double nationalité, boo ko yoree rek déjà mën ngaa jàpp ci ñaari boor yëpp. Donc ñoo ngi liggéey ci gouvernement États-Unis Di fay ay taxes, di def li ko war. Mais ñoom suñu xel a ngi ci Sénégal.
Dëgg la.
Donc Sénégal dañ fay politique. Foofu donc du moins États-Unis dañu doon politiqueal Sénégal, di politiqueal suñu président Macky Sall.
Allo.
Waaw, ki dugal na boppam nii laa bëgg man. Allo. Maaleykum salaam.
Wa rahmatullah.
Ça va Kebs, noo def?
Maa ngi sant bu baax. Tur bi naan la ak fooy wootee?
Maa ngi ziar yéen ñëpp, man Moustapha Kamal Sylla.
Moustapha
Silla.
Kamal Sylla.
Waaw, Moustapha Kamal Sylla, ñu ngi lay nuyu di la dalal ak jàmm. Foo ñuy woowee?
Maa ngi leen di fay, maa ngi leen di woowee Dakar.
Fay nañ la.
Aywa, fay nañ
la lu bare.
Maa ngi nuyu ñi nekk seen plateau bi yëpp.
Merci beaucoup, ñu ngi lay fay.
Rawatina sunu bàjjen jooju toog di bàjjen Ndeye Astou Aïssatou Ndaw.
Fay nañ la bu bari, Kamal.
Di jigéen ju mën góor vraiment.
Macha Allah.
Macha Allah.
Famille bi yëpp kontaan nañ ci moom.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla.
Vraiment, je tenais vraiment à l'appeler pour le féliciter.
Jërëjëf Sylla Matar.
Pour lui dire qu'elle fait notre fierté vraiment.
Merci, merci beaucoup, merci.
Waaw, ndax li muy def nii ci social, ci njabootam la ko njëkkee ak ci famille.
Effectivement.
Donc askanu Ndaw ak askanu Sylla, kenn merul vraiment.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, boo ko gisee bu ñëwee ci nit ñi, day fàtte intellectuel ba mu doon. Day sol grand boubam, takk ndigam ne day jaamu. Te pourtant mënoon na ko ci bañ a fekk.
Waaw, loolu dëgg la.
Donc vraiment di ko bigee, di doon di am fierté gis ko ci télé bi mu toog di défendre ay idéaux. Te mu leer ni lu muy gëm la, ndax bu ko gëmul woon du toog di ko wax.
Loolu dëgg.
Ndax xam nañ ci moom nitu dëggu, gor ak nit ku am valeur.
Macha Allah.
Muy moom, muy jigéen ju mën góor nag.
Jërëjëf ma petit chou.
Donc di ko ñaanal Yàlla, lépp lu mu sumb Yàlla may ko mu yeggale ko ci jàmm.
Amin, amin Sylla.
Yàlla defal ko jàmm, barke, sutura.
Amin Sylla, ñu bokk.
Vraiment bàjjen, kenn merul.
Non, kontaan naa doom.
Sama compagnon de guerre.
Yow kontaan naa, kontaan naa doomu jàmbur kooku, suma doomu cousin la. Jërëjëf, jërëjëf. Papaam moom may jox sagar. Papaam di suma sang. Ñuy ay sang yu baax nag, ñoo xam ne ni dañuy toppatoo seeni jaam. Te ñun dañoo traditionnel. Ñun Saalum Saalum lañ. Li ñu xam sunu sang lañ xam, bu ñu gisee sunu sang dañuy sukkuraamal ko. Te nag macha Allah, ñoom ñuy ay sang yu baax. Ñoom Silla Silla yeeg ndaw yi, ñoom day faatu ca France ak ñoom Matar Silla ak ñoom ñëpp. Macha Allah, mënuñ leen fay. Mais nag bu ma ñëwee ci sa question bi nga wax ci politique bi, man Yàlla def na man ñëpp seeguma. Damaa ñëw campagne si.
Ah.
Ah.
Loolu la bañ ko
dañ koy
Waaw, parce que xam nga campagne bi ubbeegul.
Waaw, ubbeegul, waaw, mais dañuy ñëw parce que li ko waral.
Waaw,
Non, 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 ubbeegul, duñ ci sori. Parce que comme ni ko Aline Gaye do waxee, ñun dañuy yëngatu depuis ci New York. Donc ñu gis ne nag président Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, tudduma ko, kon nag première dame daf fee def loo xam ne kenn def ko fi.
Ah.
Waaw, bari nañu ay première dame, waaye daal guleet moom li mu fi def moom benn première dame defagu fi. Tuddaguma leen nag, dama leen a xaw a kii rek, wax ma tur bi.
Non, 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 c'est bon sax.
Wax ma tur, waaw, mu ngi noonu.
D'accord.
Donc looloo tax nag ñu def mouvement ànd ak Mariam Falane Macky, nekk mouvement de soutien à la Waaw, d'accord.
Xaaral ma jël ki ci ligne bi. Waaw, dañuy indi problème nag, dañ bàyyi noonu. Allo.
Bàyyi nañ boobu.
Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, soxna si, na nga def?
Maa ngi fi rek.
Noo tudd ak fooy wootee?
Damay leb tur bi, maa ngi wootee Dakar.
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Maa ngi suivre seen émission bi. Di kontaan lool ci seen télé bi.
Ndeysaan.
Man nag li tax may intervenir, dama am sama ñaari doom yu bokk Agir. Dama dégg ni léegi nag, maanaam waa Namora ñu ngi leen di remboursé. Ma bëggoon nag président Macky Sall mi nga xam ne moo jaboote ñëpp.
Waaw, dagg na. Xam naa info yi ñu joxe rek ci wàllu kër yi moom moo tax, waaye nañ rapproché wu rek ci service de l'habitat bi nga xam ne moom moo nekk Sénégal, monsieur Wade jiite ko. Bu ñu fa demee dinañ am renseignement yi nga xam ne moom moo aju ci wàllu woowu. Ba tey rek seen émission diaspora niñ leen koy defalee mardi bu jot 15 jours, ñu jagleel ko les Sénégalais de la diaspora. Ñu àggale li nga xam ne moom moo di waxtaan bi. Tey nag dañoo invité Kankou Thiam, nga xam ne nag moom yàgg na lool fi nga xam ne mooy États-Unis d'Amérique, daal di dellu siwaat. Exemple d'intégration moom la ñu bëgg waxtaane, ndax nag immigré dafa métti, da ngay intégré wu fële, boo demee boo dellu siwaatee foog nga intégré waat. Ba noppi tam léeg-léeg nga nekk ci dëkk bi sax yàgg fi, ñu ne la kañ ngay ñibbi.
Loolu de wóor na.
Waaw, ñu ne la kañ ngay ñibbi, mel na yow dëkkatoo fii. Loolu jar naa waxtaane.
Loolu jar naa waxtaane, waaye Kebs, xam nga li nga xamante ni que moom ni ko soxla Aïssatou waxee, man moom ñibbisi naa, ndax damaa ñëw daal di prêter main forte ñi nga xamante ni que ñoo nekk ci réew mi te di ko liggéey. Ñu gis nag ñuy liggéey liggéey bu am solo, tubaar fakal.
Macha Allah, ñu gis tamit ñu nekk ci social. Te ñun, ni ma la ko waxee rek, lu ñuy def rek social daf cee bokk, ndax Yàlla moo ñu bindee loolu. Ndaxte loolu daf ñuy neex suñu xol. Donc fu ñu kuy def social, dafa mel ne ñun nga koy defal, ndaxte ñun ci lañ nekk, jóguñu ci benn yoon. Kon bu ñu gisee kuy def social, dañuy ñëw daal dina ñëw prêter main forte. Xam naa ngay bañ ko tudd nag, moo waral mouvement ànd ak Mariam Falaat Macky, ndaxte dañoo gis liggéey bi ni mu demee. Yow te déjà fii ci biir Grand Théâtre def nañ fi lancement boo xamante ne amul werante, ndaxte jigéen ñi seen bopp ñoo bëgg première dame. Loolu ñoom mënuñu ci dara nag, Yàllaa ñu ko séddee, kon nañ ko sante suñu borom bi.
Te loolu yaakaar naa seede nga ko sax Kebs Thiam keroog ba ñu def suñu parrainage bi. Xam nga ñëpp taxaw nañ la ne la ñoom bëgg première dame.
D'accord, dañ koy dagg nag parce que lii du émission politique moo tax.
Non, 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 dagg nañ ko.
Dañ koy dagg nag. Ñu dem Italie ñëwaat.
Ci Italie maa ngi ci ànd ak partenaires yoo xam ne ñu ngi taxaw. Borom chicken bi nga xam ne mu ngi tudd Tariq Raos, moom li muy def mooy wàllu fast food.
Hello. We are ready to start our business in Senegal very soon. We have
Ma jëw jëw aram jaam Yaasin Jóob di ko jaw dinga burudu be jaay saa yéen be jaay.
Au projet, parce que j'aime beaucoup le Sénégal, et aussi j'ai compris que je dois être utile
Ma jëw jëw aram jaam Yaasin Jóob di ko jaw dinga burudu be jaay saa yéen be jaay jaalo.
À Lyon, je suis très content, très heureux d'avoir participé pour la première fois. J'avais jamais vu une fête aussi belle, si jolie, et c'est très important. Et donc, voilà, on a parlé de ce qu'on peut faire. Moi, ça fait longtemps que je suis animateur en France. Donc, j'ai accepté de venir aider à faire développer le Sénégal en tous les côtés, dans tous les moyens. Avec M. Ibou et M. le Président qui n'est pas là, mais en tout cas, je lui dis un bonjour à tout le monde. Et voilà, je le vois pour le moment, je suis bientôt.
Voilà, Ibou Diop nekk foofu la ca Italie, moom itam comme niñ leen ko waxee, bis bu set rek dañuy xool sénégalais yi fi ñu nekk ci àdduna bi, la ñu cay yëngu rek ñu won leen ko. Moom tamit day àndandoo fas yéene li nga xam ne moom la taxawal, àndandoog ay partenaires indi leen loolu yëpp nag mu ngi dox ci li nga xam ne moom moo di développement. Moo waraloon ñu def détour boobu demal leen fi nga xam ne moom moo di Italie. Loolu yëpp nag ci biir fi nga xam ne moom moo di diaspora. Ba tey nag lan ngeen envisager nga xam ne moom moo jëm ci lii di immigration bi? Dellu siwaat ngeen fii ci dëkk bi, am ci loo xam ne da ngeen ciy yëngu, mais lan ngeen envisager? Parce que nag bu ñu waxee immigration, yaakaar naa ne war na mën a dépasser stade bi nga xam ne fii la nekk. Bu ñu xoolee sur le plan économique li nga xam ne moom la ñuy dugal, dañ koy wax di ko répéter, du ñàkk sax ñu invité fi benn économiste mu mun ñoo xaymaal loolu, ndax la nga nekk foofu durant 25 ans, nga nekk fi durant ay at, la nga doon jël di ko indi, te fii rek mooy dëkk boo xamante ne boo ñëwee, wax naa la ko sànq, dinañ ne ndax xanaa doo ñibbi benn. Mu mel ne dëkkatoo fi. Beneen bi mooy le regard de la société. Mun nga ñëw toog ñu ne ah kii de mënatul dellu, wala kayit yeeg yooyu mun nañ koo firndeel benn bi, wala nga dem tukki ñëw ñu ne mënatoo ñëw. Ñu bëree nga foofu la leen fa bàyyi mooy amatuñu billet. Xaaral ma eggal, ma daaneel rek jël la. Amatuñu lu leen indi waaye mënuñoo ñëw. Aywa, ma jigéen, ah waaye ma jigéen, yow duggal yow.
Man la yaayu bu sa baali.
Waa déggal lii, ma jigéen borom Atlanta.
Ñi ngeen Caam.
Waaw.
Demba Bokar ñi ngeen invité.
Guèye Ndioro.
Dama ci xam ci ñoom dara lu mu mën a wax.
Aywa.
Ndax ñoom seen taxawaay dafa rafet fii ci États-Unis.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Ñu taxawal nag société bi taxawal bu rafet, tubaar fa kàlla, macha Allah.
Jërëjëf ma jigéen.
Ñu ajaratu ay ci ndaw moom mu taxaw ko ci New York. Kanku Caam taxaw ko ca Dallas, Texas.
Jërëjëf ma jigéen.
Mel na ne Adja Assane Mariam fii ci Atlanta ak maam Soxna Lo, ñeneen ak ñeneen.
Waaw waaw.
Tubaar fa kàlla, macha Allah, Kanku Caam nag Amadou Caam Fatim Sey, ma xam ci moom lu bëri.
Jërëjëf ngay.
Lu baax, am jom, Nangoo liggéey, di idole, di référence, di royukaay.
Merci beaucoup.
Ak ndaw bokk nañu aj màkk, muy dimbali nit ñi te Yàlla rek tax. Di ci sonn, di ci def alalam. Ñu rawati nag bëgg nag président Macky Sall, di sonn ci moom di
Jërëjëf, jërëjëf bi dagg na ko.
Da koy dagg, ay problème la ñu.
Waaw, garaawul, loolu comprendre nañu ko.
Mooy jigéen moom moo nekk Atlanta.
Mooy Jërëjëf, ma jigéen moom tamit.
Nuyuwaale sama waa ji nag.
Muy nii moom tamit muy jàmbaar loolu, ku ñàkk ñaan. Waaw, mën a liggéey loolu tubaab fakkaala. May jigéen ñi ngay nuyu de passage, di nuyu waa Atlanta yëpp, rawatina Anta Kumba Mbow, sama chéri boobu nekk foofu.
Dëgg la.
Kon Kebs, li nga wax léegi dëgg la. Gis nga, boo ñëwee Sénégal, comme ni nga ko waxee, chaque jour ñu laaj la kañ ngay ñibbi. Waaye li ci gën a metti, xam nga mooy lan? Gis nga
boo yónnee xaalis sax, kenn du la ne merci.
Laay la, loolu moom tàmm nañ ko léegi.
Boo ñibbisee, nee naa ñu bëri ña nga nekk foofu la leen fa bàyyi mooy bëgg na ñëw, waaye bu ñëwee ñu ne moo demoon ñëw te indiwul dara.
Ma ngoogu. Donc loolu tamit dafay tax ñu bëri tamit dañuy hésiter à venir, parce que da ngay xam li ngay fekk si moom lay xaw a ragalu tuuti. Boo ñëwee déjà lenn am na, maa ngi la koy wax, nee naa la Sénégal boo jógee Amérique ñëw, xew na diaspora bi, mais boo jógee Amérique kenn du la yërëm, kenn du la may, kenn du la jàppale. Dégg nga ko? Ah, xoolal, xam nga fii luy def dara du dugg, day génn rek.
Day génn rek.
Day génn rek. Yow day génn ba mujj gi su jeexee nga ne xaaral ma daw dem ressourcé wu waat daal di ñëw. Loolu moo tax la plupart du temps bu ñuy ñibbisi dañ koy préparer, ndax préparation bi mooy lan? Weesuwul saa yoo liggéeyee yaa ngi ut kër goo dëkk ba pare. Boo amee kër goo dëkk ba pare, yaa ngi ut astuut soo am. Da boo doyloo nag, boo amee astuut rek da nga naan xaaral ma daw si su ma ñëwee tamit li fi nekk nag tamit gis nañ ko, ndaxte Sénégal tam am na liggéey. Boo amee jom tamit am na liggéey. Xëy na nag buntu yi ñoo xaw a dëgër tuuti, mais fi mu nekk nii ñun ñëpp dañuy jóg, dañuy jàng, yore suñu ay diplôme. Comme ni mu ko waxee, da nga yore master baa nga yore bachelor, mais boo ñëwee, bi ñu ñëwee dañu ne mbay mi fekk agriculture la fi nekk. Ñun ñëpp dellu si waat nañu. Ñëpp a ngi koo gis ma nga yore poulailler, koo gis mu ngi ut tool, koo gis ma nga yore boutique pour boole di dem beeg ñëw bi, parce que tamit lenn dafa am. Gis nga, bu ñu ñëwee, xëj na ni ko au niveau international am na foo xamante ne liggéey dina fa yomb, mais boo demee bay am yenn âge yi, nga am plus de 40 ans, 45 ans, boo ñëwee fii tamit amaat liggéey du gaaw a yomb, ndaxte da ngay dem, la plupart des temps da ngay dem di uti liggéey, ñu xamale ne tu es proche de l'âge de la retraite. Donc loolu li gën a neex moo di ni que da ngay yore sa liggéeyu bopp. Donc loolu ñuy wax waa ñi nga xamante ne ñu ngi ci diaspora bi tam ñu ciy bàyyi xel. Xam nga, ñu ciy bàyyi xel bu baax, nga xamante ne boo ñëwee rek di nga yore, mën a yore sa liggéeyu bopp boo xamante ne yaa ko yoral sa bopp ba pare rek di mën a di dem di ñëw di ak sag di ak kattanu suñu borom rek ba Yàlla defal la ci sutura.
Dëgg la ay
Foofu dama ci yokk ne immigré yi, suñu masque yi nga xam ne dañ fa am njaboot, dañu war a commencer jàngal, tàggat suñu njaboot. Sénégal pétrole génn na fi, gaz génn na fi, pour que ñu jàng les métiers yoo xam ne dafay am relation ak pétrole ak gaz. Wala xam nga économie numérique baa ngi nii. Président am na lu bëri lu mu ci liggéey. On a des milliers de kilomètres de câbles yoo xam ne ñu ngi fi. Donc loolu dafay baax que ñun tam ñuy tàggat suñu njaboot ci loolu, nga xam ne ñoom pour ñu ñëw dellu si liggéey fii nii dina gën a mën a yomb. Parce que bu fekkee ne comme par exemple ñëw nañu ak seen diplôme des États-Unis, des fois yombul pour am liggéey bi. Léegi bu fekkee ne ni comme par exemple amuloo benn qualification professionnelle te amuloo xaalis boo investir pour war a mun a taxawal business, dina xaw a mën a jafe. Mais nag fii ñu toll nii, wax dëgg Yàlla, gouvernement bi am na ay jéego yu bëri yum ci def. FAISE ngi nii ñu teg fii pour koo xam ne bëgg na ñibbisi, boo ñëwee ñu lebal la, waaw, ñu lebal la nga mën a liggéey. FONGIP mu ngi fi aussi. Ku ñëw tam ñu mun laa jàppale pour nga mën a liggéey. Te léegi de plus en plus nit ñaa ngi ñibbisi. Nit ñaa ngi ñibbisi. Dégg da nga ko war a préparer nag, waruloo jóg rek dans un coup de tête daal di ñibbisi.
Il faut ngay dem ak ñëw ba
ngay dem di ñëw ba nga xam ne am na loo teg nga mën a
Mooy yoon yi may wax rek, léeg-léeg nit bëgg a ñibbisi, bu ñëwee fii day toog dellu si ba pare daal di delluwaat.
Non, Kebs, loolu moom gis nañ ko. Gis nañ ñu ñëw, buñ ñëwee, xam nga ni ñu koy waxee, réinsertion bi moo facile noonu. Donc bu fekkente ne ñëw nga au début, mooy li may wax rek, gis nga da ngay ñëw, da ngay jékki-jékki ba jeexal tàkk. Donc da ngay jeexal tàkk. Donc il faut que nga am système, nga tàmmat système mu Sénégal bi pour que nga yu bëri nag nga daal di koy wàññi, yu bëri nga bàyyi ko, parce que xëj na aisance bi nga amoon foofu mën naa bañ a nekk fii. Donc boo mënee di dem di ñëw, fekk ne comme li ñuy wax léegi rek, tu as déjà préparé. Kon nag Yàlla daf la ci defal sutura, comme ni ko soxna Aïssatou waxee aussi. Yombalal nañu lu bari, ndax financement yaa ngi fi.
Dëgg la.
Te lépp pour ñu encourager ñu pour ñu ñibbisi Pour ñëw defar.
Pour nit ñi ñibbisi sa dëkk. Loolu am na solo. Ñu jël ki nekk en ligne. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Soxna si, na nga def? Noo tudd ak foo ñuy woowee?
Maa ngi fi, maa ngi tudd Ajaratu Aïda Sine, maa ngi wootee Dakar.
Waa Aïda, yow rek la ñuy dégg.
Yàgg naa New York. Def naa fa plus de 35 ans.
Léegi nag ñibbisi naa.
Macha Allah seen.
Mais parce que dama gis Adja Astou Ndaw.
Merci Aïda.
Ma kontaan ci moom.
Jërëjëf seen.
Ndax dafa nekk nit ku baax.
Alhamdulilah.
Bien que APR la, may PDS, mais ay xarit lañu.
ay Politiciens lañu.
Dama rakk ju baax, ànd naa ak moom ñaari yoon Màkka.
Loolu dëgg la.
Mu may toppatoo. Lu nekk mu defal ma ko ba ren 2018 sax gis nañu Màkka.
Macha Allah.
Mu nekk nit ku baax, ku am jom, ku yaru.
Yaa baax, jërëjëf.
Li ñu différé rek mooy APR ak PDS.
Mais benn la, ñu bokk république bi, Aïda.
Président Ablaye Wade.
Aïda, ñoo bokk république bi nag, ñoo bokk Sénégal, buy ko jàmbaare. Mooy comme ni ma la doon wax ci affaire yi aj, xam nga damay organiser aj ak umra.
Mais bëgg naa la laaj benn affaire, doguma la. Nekk na loo xamante ne fi l'islam toll ak li nga xam ne moom la ñuy faral di gis Amérique. Ah, intégré na fu baax, am na ay musulman, am na lépp, mais am na benn bët boo xamante ne ñi ngi leen di ko xoole, di stigmatiser des fois. Ndax ba nga demee Amérique nga muuru, nga voilé wu, ak ndax intégration bi yomb na ci liggéey bi?
Waaw, man muuru ma woon avant.
Ok, foofu nga muuroo.
Muur, foofu laa muuroo, États-Unis laa muuroo. Bi ma muuroog léegi presque mën na 7 ans. Xam nga, donc intégration bi ci muuru bi, dama lay waxal lenn. Yàlla may na ma may tukki, dem dëkk yu bari. Mais ni ñu jëlee musulman yi Amérique, wax dëgg Yàlla amul feneen. Parce que Amérique boo demee Harlem, foo tourné juma bàyyi nañ la ngay pratiquer sa diine, sa religion.
Muura nga fa. Ak
Man damay muuru. Wax dëgg Yàlla am na ci ñenn ñoo xam ne nag ñooñu moom, xam nga yaa
Pour ñoom muuru égal synonyme de.
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne rek ñoom ay dañu nekk à gauche toujours, bokk noog nit ñi. Mais ci ñi bëri ñi, wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne respecté nañ ko, parce que nag Amérique am na ay jullit, am na ay American Muslim ñoo xam ne ñu bari. Te teg ci Amérique dafa nekk dëkk boo xam ne dëkk immigration la. Bëri na ca xaj na nag ka fa ne léegi nii. Dañ koy bañ a tudd.
Loolu laa wax, est-ce que loolu changé wul? Waa
Changé na, changé na, parce que léegi-léegi nga taxaw dem ci yenn, bu dee New York compliqué wul, parce que New York gis nañu façon bu ne am na ci yeneen état yi. Boo demee dinañ la xool.
Cosmopolite la, dafa bëri.
Dañ lay xoolee bët. Mais nag tubaab am na benn jikko boo xam ne nii da lay xool te du wax. Yow yaay xam ci bët. Man dem naa mission Monaco. Ma dem mission, client bi dama doon wax ak moom téléphone, mosuñu gisante. Ah bon, toujours ñuy waxtaan téléphone et tout. Donc ma dem mission, dem Monaco, mu nekk kilifa gu mag. Mais bi mu ñëwee gis ma, ma taxaw, daf ma romb, xamul ne man la. Fekk may wax ak ñeneen ñi ci waa bureau. Ñooñu ne ko: "Mais kii mooy Aïssatou." Mu xoolaat ma, mu ne: "Ah oui." Mu ne: "Waaw, ñu dem lekki." Bi ñu demee, minute bi yëpp fu ñu toog rek mu ne ma: "I really didn't imagine you like that." Maanaam foogul woon ne noonu laa mel. Li ñu toog ci lekk bi yëpp.
Muuraay bi daf ko marqué.
Ma ne ko: "Yow nan nga foog ne noonu laa mel? Naka nga ma imaginer woon?" Mais waxuma ko. Mais xam nga xam naa.
Xam nga.
Mais imaginer wu ma woon noonu. Donc pour te dire que ne am na ci ñoo xam ne peut-être dina leen répulsif. Mais nag wax dëgg Yàlla, tolérance bi am ci religion États-Unis amul fenn.
Amul fenn, rawatina sax New York gi nga xam ne at mu jot depuis 94 ñu ngi fay organiser li nga xam ne moom moo di Bamba Day, di marche, policier di encercler nit ñi, mu nekk marche boo xam ne
Bamba Day.
dañuy gàmmu, dañuy siyaare, dañuy conférence.
Barki Dembo Njaay lañ fa tabax zawiya Maam Alaaji Malick.
Macha Allah.
Donc loolu tamit day wane ni bien que bëggoon nañ rek xam par rapport ak contexte bi nu mu demee ak administration wu Trump bi ak muuraay beeg yooyu, ndax intégration
Am na ci yenn milieu daal yoo xam ne ñoom, xam nga, ñu mel ni ña ko fal.
Waaw.
Ñooñu boobu idée la ñu am. Mais majorité américains yi, wax dëgg Yàlla, amuñu boobu. Parce que man États-Unis laa gën a, pour te dire, Sénégal laay gën a amee difficulté ci muuru, parce que fii dañ naan ma: "Mais yow sa karaw bu gudd bi yëpp ngay muuru." Mais États-Unis, on me dit pas ça, on te respecte au contraire.
Dañuy
Dañ lay respecter choix musulman, parce que normalement waruñ la discriminate ci sa religion wala sa national background. Normalement. Mais comme ni ma la wax nag, des fois nga gis ko te fekk ne nit ko waxuloo ko.
Dëgg la.
Waaw.
Mu nekk nag at mu jot, comme li mu wax nii, ma bàyyi la nga sànni ci kàddu rek. Marche Bamba Day bi nga xam ne chaque année dañ koy organiser. Mu nekk événement bu mag te ñu ngi koy defee diggu New York, diggu Harlem, nga xam ne ay millions de nit ñooy ñëw taxaw fa, àndandoo.
Dox but ba but fekke naa ko ba tàyyi.
Dëgg la, dëgg la Kebs, loolu mooy li ñuy firndeel rek ne que Amérique nekk na dëkku freedom la. Freedom boobu moo tax ñu permettre ñooñu lépp foofu. Amérique boo fa demee, wax dëgg Yàlla, xëy na xam loo gis rek day am exception, mais majorité bi ràññeewu, amuñu xàjj ak seen ci dara, muy góor di jigéen. Nekk na ku nekk la nga bëgg pratiquer rek ngay pratiquer. Bamba Day boobu dafa nekk loo xamante ne que c'est événementiel. Fépp ci biir Amérique, 52 états yëpp la nit ñi di jógee ñëw. Mu nekk loo xamante ne dañ koy waajal. Donc mu nekk ndaxte wax dëgg Yàlla, Cheikh Ahmadou Bamba, ku nekk xam na ne que moom ni mu mel Dakar rek, ni mu mel Sénégal, noonu la mel partout dans le monde. Donc nekkul koo xamante ni que américains yi xam nañ ko. Ñoom seen bopp dañ ko xamal seen bopp. Boo demee Europe moom, foofu moom waxaale wuñ ko. Kon nag loolu fierté la ci ñun sénégalais yi. Loolu tamit dañu ci ràññee te dañu ciy jox cër bu bëree bare.
Sol tout blanc.
Voilà, mi ngi noonu. Ñoom sax daf leen di jaaxal parce que dañuy gis sénégalais yi ni nga ko waxee, gis nga te boo xasee ba dem, man Amérique laa gis. Kebs, bu ñu fa yegsee ràññeetuñu benn tariixa. Ñun dañuy jàpp rek ne que communauté musulmane la. Donc mu nekk murid beeg tijaan beeg xaadir beeg ñëpp ñu bokk yam. Boo ñëwee ñun daayira, man damay bokk daayira tijaan, damay bokk daayira murid. Feneen fu ñu woote ñu daal di ciy bokk. Kon nag loolu dañ koy sante suñu borom, ndax te foofu tamit da ngay gën a jege sa diine.
Waaw, c'est vrai.
Da ngay gën a jege sa diine. Waaw, foofu ci Amérique. Donc loolu dañ koy sante suñu borom bi Yàlla may
borom baax. Ba noppi itam ñu ñëw ci wàllu éducation. Ndax éducation nekk na loo xamante ne surtout nag boo amee ay doom yoo xam ne dañoo juddoo Amérique. Mu nekk ñaari culture yu xamante ne culture yu différente la. Mu nekk loo xamante ne nii ñaari culture yu différente la. Te léeg-léeg dañuy faral di gis ñuy am difficulté ci éducation. Boo dee jigéen la, peut-être des fois nga topp salon yi te culture yu bokkul, ba xale bi des fois doo am jotu xool ko ba nga xamante ne nii te mu dérapé ak yooyu. Ñëw ci éducation, ñu jël ki ci ligne ba pare door cee ñëw. Allo, allo.
Allo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax. Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Lamine Sylla, di oote Kaolack, Imam Lamine Sylla di oote Kaolack.
Imam, nuyu nañ la.
Imam, ñu ngi lay nuyu lu bare bare.
Waaw, man sonn naa, dugg naa ba sonn, mënuma dugg soxna.
Sylla, dëgg la, dafa xaw a
saturé. Tey gan yee tax ligne bi saturé.
Kanku, ziar naa leen.
Ñoo ngi lay ziar lu bare bare, Sylla.
Ndeya ziar, Adja Leer, ziar naa leen bu baax a baax.
Fay nañ la, fay nañ la, Sylla.
Kontaan naa.
Jërëjëf Sylla.
Soxna Keb, sa émission bi am na solo trop.
Jërëjëf Sylla.
Ndax émission bi day jàngal lu bëree bari. Sénégalais yi nekk bitim réew, vraiment sonn nañ sonn goo xam ne nii.
Wallaay.
Si ñàkku leen taxaw fii.
Dëgg la.
Ndax li liggéey di yónnee ñuy lekk sa gannaaw 10 at. Ni ko Ndeye Astou waxee sànq, Amérique neexut a dafa enclavé, neexut a dugg rek génnaat. Donc daal dama ragal ne gouvernement war nañoo taxaw taxawaat boo xam ne nii danañ dimbale immigré yi féete côté Amérique.
Dëgg la.
Foofu yombul. Waaye nag sama ñaari jigéen ñu ma tax a dugg, ndax dañuy jigéen ñu mën góor.
Macha Allah.
Ñu ne Asu Adja Ndeye Astou, Adja Kanku Thiam. Ci seen taxawaay, seen yitte. Waaye dafa am leen lu ñu tënkiwaat nag. Li ñu tënkiwaat mooy dañu am lu ñuy wax ama femme mu boole waat ñu fii Sénégal.
Dëgg la si.
Maa ngi woon bokk ne foofu nit ñibbisee, Kanku ñibbisi na, ma ñibbisi, mais ñu taxawal mouvement bu ñuy wax ama femme. Ama femme bu ma ne du benn fan dong de. Dafa war a continuer pour développement ci la ñu dox.
Dëgg la.
Fas yéene liggéey ànd ak Marème Faye Sall. Faat Macky Macky Macky.
Dagg nañ
la. Ñoom ñu ci liggéey liggéey bu am solo nag.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, xam naa du ma guddal, waaye nag kontaan naa daal seen émission bi.
Jërëjëf, ñoo la gën a kontaan.
Tam vraiment maa ngi lay lu bëree bëri.
Jërëjëf, jërëjëf Sylla, ñu ngi lay kontaan, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, macha Allah, wane nañ ne daal ñi ñu tànn tey jii juumuñu. Sax nañ ci xolu sénégalais yi, ndax loolu yëpp nag jom moo ko waral, fulla ak fayda. Ndax nit yi kenn moomu leen, bañ fi toogee ba tey nit ñaa ngi dugg di woote, di wax seen njàmbaar, ndax ku def ci dëkk 25 at wala nga def ci dëkk 19 ans, te kenn ku nekk boo wootee sa njàmbaar lay wax, te c'est pas évident. Moom la ñuy ñëwee nag ci li nga xam ne moom moo di éducation xale yi. Nee naa la ñaari culture yu bokkul la. Te dafay jot bi du bëri torop, surtout ci jigéen ñi nga xam ni da ngay dem di liggéeyi. Donc boo deful ndànk rek xale bi dina dem ci yoon boo xamante ne bokkut ak culture am.
Waaw képp si loolu moom dëgg la. Mais gis nañ ni ko loolu xëj na ni que Amérique la Ñu ciblé, mais wër na àddina. Parce que léegi nii, xam nga, bu njëkk ba jigéen ñi dañ daan toog ci kër yi di xool njaboot gi. Góor yi dem uti ji. Léegi nag jigéen ñi toogatuñu.
Même Dakar gi sax.
Voilà, moo tax ma ne la wër na àddina. Léegi jigéen day xëy uti, góor Foofu waaw, culture bi moo ñuy xaw a mooy xaw a doy waar tuuti.
Xëy na culture yi day ute foofu.
Parce que comme ni nga ko waxee, bu fekkee jigéen da nga liggéeyi, góor liggéey, jigéen liggéeyi, xale yi ñoom donc ci seen i biir américain yi rek la ñuy nekk. Donc yenn jikko américain yi wala yenn culture yi dinañ koy am.
Ah, tax dëkk la boo xam ne kenn du fa xas xale, doo ko def lu ko métti. Am na ñu taxaw spécialement di xool xale bi ndax am na lu ko métti, am na lu ko naqari. Bu duggee classe doo ko jege, doo ko laal. Xam nga ñun dañoo yar ci di ñu caw ba ñu toll ni.
Waaw, loolu am na, waaye li olof di wax naan fi ndox doon taa, boo demee ba tey fekk fa tepp tepp.
Waaw, ci loolu laa bëgg nga ñëw.
Sunu doom yi tamit dañ leen di mooñaale suñu culture, dañ leen di mooñaale, dañ leen koy nàmpal.
Dëgg la.
Kon nag ba tax na tey jii boo amee sa doom, di nga def tout pour mu jàng alxuraan, di nga def tout pour doom bi di julli. Ba pare da ngay waxtaan ak moom foo toll, di ko xamal ni ko nii nga war a def ak nii nga warul def, di ko xamal ni ko lan mooy importance su waajur, lan mooy importance su Sénégal, di ko xamal ko tamit. Voilà, parce que loolu daf leen di permettre lu ñu dem. Ñun par exemple, man sama doom muy sama taaw da daan def bu demee école, su ma ñëwee ci école bi rek, su ma egsee école bi, ñëpp a may wax ni mu yaroo. Yaru bi mooy lan? Bu lay nuyu dina la jox loxo, dina taxaw daal lay waxante ak yow maam, alors que américain bu la rombee rek xaay la lay wax rek da wala doo nuyu sax.
Du la nuyu sax.
Du la nuyu sax. Donc ñun di gis nañ ni sénégalais boo xëyee suba lu ñu leen njëkk wax, boo yeewoo da ngay nuyoo. Boo nuyu, su ma ñëwee rek ñu ne ma he's a real gentleman, parce que dafay taxaw nuyu la, daal lay jox cër ba nga xamante ni que voilà. Donc lu jikko américain bi am tamit, am nañ jikko sénégalais, ba tax na xale yi tamit dafay xaw a métti ñoom ci ñoom, ndaxte ñoom ils sont entre deux cultures yoo xamante ni que wax dëgg yàlla léeg-léeg dañ leen di xaw a ñeewantal. Dañ leen di moo tax ñuy suggérer ak di encourager nit ñi, bu fekkee mën nañ ko, ñuy di yónnee seen doom yi lu bari ñu ñëw Sénégal, ndax day tax ñu daal di xam lan mooy Sénégal, ñu xam tamit ñàkk gi nga xam ne moo am Sénégal, ba tax na du ñu xeeb lu bare. Ba pare fu ñu dem mën faa nekk.
Dëgg la, loolu point bu am solo la.
Loolu dëgg la. Ni ko éducation bi moom, wax dëgg yàlla, parce que dañ naan boo ratee sa éducation doom rek, raté nga sa vie. Donc éducation bi, wax dëgg yàlla, mu nekk lu am importance. Man wax dëgg yàlla moo taxoon bi ma amee ay seex ma arrêté. Daal di def liggéey, def suma liggéey bopp. Nga xam ne dinaa am temps bu flexible. Parce que mënatuma woon bi may liggéey Wall Street, 5h30 du matin laay génnee suma kër. Parce que j'ai réunion à 7 heures du matin chaque jour. Te du ma dellu si ba 18 Beneen monde, monde de finance, xam nga loolu ngi noonu.
nag beneen monde la.
Donc te du ma dellu si waat suma kër ba 18 heures et plus. Donc j'ai préféré xaar, patientel suma carrière, toppatoo suma njaboot. Mais xaj na man peut-être yàlla mayoon na ma possibilité bu ma ko munee. Mais xaj na ñeneen amuñu boobu possibilité. Xam nga loolu tam ci ndimbalu yàlla la. Mais li may bëgg a wax mooy ne tam il faut que ñuy mooñaale suñu njaboot ci suñu culture. Di leen jàngal suñu culture, di waxtaan ak ñoom. Puisque réew moo xam ne doo dóor, da ngay teel a waxtaan, teel a xaritoog sa njaboot.
Boo dóoree dañu wol
leen di jege.
Mais boo teelee xaritoog sa njaboot, ñoom lu ñu sentir dinañ ko mën waxtaan ak yow. Dina tax yàlla mën na la cee dimbale. Te yàlla rek ay yara. Da ngay gis ñoo xamee ne ni dañu yar bu baax, mais li yàlla xam doy na. Mais aussi tam comme ni ko Adja waxee, pour ñuy ñëw fii ni loolu nag dama ciy ñaan gouvernement bi ñu wàññi taxi yi ci biir avion yi, ndax dem beeg dellu si mën a yomb ci xale yi. Ndaxte bu fekkee ne waajur bi dafa jaboot, war a def toppatoo njabootam Amérique, toppatoo njabootam fii, bugg a jëndal billet xale yi ñuy ñëw vacances, dafay xaw a compliqué. Loolu mooy tax di nga gis xale bu màgg ba am plus de 10 ans wala lu ko ëpp musul ñëw Sénégal, parce que parents yi peut-être duñu mën a fóot li ñu ko jëndalee billet avion mu ñëw. Donc loolu itam dafay nekk benn handicap. Ba pare teg ci am na ci ñoo xam ne bu ñu demee, comme par exemple xale bi déggu dafa nekk ci ñaari culture. Amérique duñu ko jël en 100% parce que toujours am na ñenn ñu ko jël sénégalais. Sénégalais yi duñ ko jëlee ci 100% parce que dañ naan américain la. Donc xale bi dafay nekk ci benn milieu boo xam ne day inconfortable. Te loolu dafay xaw a métti. Loolu dafay xaw a métti ci au niveau de xale bi. Moo tax il faut mu am assistance parents yi, parents yi taxawu ko bu baax a baax a baax, surtout à l'adolescence. Parce que boo duggee Harlem, wax dëgg yàlla, am na ci ay cas yu métti yu fa nekk. Am na fa ay cas yu métti yu fa nekk ci njaboot gi. Te loolu man daal maa ngi ñaax gouvernement bi lu ñu ci mën a def jàppale njaboot googu. Parce que boobu njaboot bu ñu leen ratee rek jeex na.
Fan Harlem?
Parce que xam nga fi mu ne nii dañ ne immigré yaa ngi dugal 1200 milliards. Mooy génération, première génération. Léegi deuxième génération bu ñu amul benn lien ak dëkk bi, Man li may am yéene pour yónnee, xaj na sumay doom duñ ko yónnee.
day wàcc.
Déet, parce que tamit culture beneen amuloo xolu sax xalaat yow sa dëkk.
Duñu ko am, mi ngi noonu. Moo tax léegi il faut que des ci bas âge Ñu xamal xale yi Sénégal, xamal leen suñu culture, xamal leen le sens du partage. Parce que xam nga États-Unis, individualisme bi, capitalisme daf ci taxaw. Mais bas âge ñu teel koo inculquer ci xale bi. Ba pare tam teg ci, comme man dama doon suggérer sax, su dee lu mën a nekk la, xale yi nga xam ne ñu ngi nekk high school dem collège, bu ñu leen mënee even ñuy am say ay fii ay stage yoo xam ne dañu leen di permettre ñoom ñuy ñëw fii bu été bi jotee. Parce que problème yëpp bu xale yi amee vacances la. Suñuy jàngi ji, peut-être il passe plus de temps à l'école. Mais bu vacances jotee, yaay ngi wuti dërëm, papa ngi wuti dërëm, xale yi dañuy libre ñoom seen bopp.
Oisiveté.
Te loolu baaxul.
Baaxul.
Donc bu ñu mënee wàññi billets yi, xale yi di mun di ñëw, wala ñuy am ay programme yoo xam ne dañuy indi xale yi, ñoom ñëpp macha Allah dañu màcc ci affaire internet, technologie. Donc am ay sociétés yoo xam ne dañuy am ay programme di leen jël. S'il le faut rek ñu defal leen réduction ci billet wala dara. Loolu dina tax xale yi xam Sénégal ba bëgg Sénégal, parce que loo xamul doo ko jàpp.
Ah, dëgg la, mu mel ne point bu ama am solo la, te point yëpp mënuñu ko waxtaanee tey jii, ndax nag lépp du xaj ci benn émission. Waaye jàpp leen ne Télévision Futurs Médias moom seen télé la. Saa bu ngeen sentir le besoin wu ñëw communiquer rek, ubbil nañ leen ay buntu ngeen mën a ñëw toog. Ñun mbégte la ñu amoon ngir dalal leen ci li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Ma bàyyi la rek le dernier mot, Kanku, nga wax ko laataa ñuy tëj, ndax fi mu ne nii minuit jot na.
Ah, yow képp sa heure bi gaaw na de.
Ah, dafa neex moo tax yéen a ko neexal.
Waaw, ñoo ngi rafetlu comme niñ ko waxee woon rek, képp sa di kontaan, ndax Télévision Futurs Médias moom yaakaar naa ne mooy wéttalu diaspora bi. Diaspora bi foo kër goo dem rek, wala foo toog rek, suba ngoon ñu ngi ci Télévision Futurs Médias, ñuy liggéey liggéey bu am solo. Rawatina nag yow mi nga xamante ne yow yaay sunu ambassadrice. Yow lu ñu bëgg jàllale ci diaspora rek, ci yow la ñuy jaar, ndax xam nañ ne yaa ngi ñuy gëstu. Yow dafa mel ne immigré nga, xam naa da nga nekk Sénégal rek, waaye ci immigré nga bokk. Donc ñoo ngi nuyu ñëpp.
Ak Vieux Diouf mi ngi ci boole boppam.
Voilà, mi ngi noonu. Donc ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu ñi nga xamante ne aussi jéem nañoo dugg te mënuñoo dugg, di leen massawu, di nuyu nag waa Ama Femme yëpp, ndax mënu cee ñàkk, ndaxte ñun ak ñoom ñoo nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg, ñuy def ñoo xamante ne lu am solo la. Di nuyu képp koo xamante ne rek yaa ngi suivre Télévision Futurs Médias, rawatina sunu ay parents.
Waaw, lii de dafa mel ni dañ doon ziyaare. Lii dafa mel ni dañ doon ziyaare ca Màkka.
Waaw.
Waaw, muy place yu tedd yooyu.
En tout cas kontaan nañu Kanku ngir am la ci plateau bi. Yaa ngi liggéey, yaa ngi nekk jigéenu jàmbar. Te ñun sawar nañ pour inviter la fii nga xamante ne moom moo di Télévision Futurs Médias, rawatina lii nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Nga am projet di jigéen boo xam ne am nga mérite, ndax bàyyi nga dëkk ñëw dellu siwaat fi nga xam ne moom mooy sa dëkk, samp fi di liggéey. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla yokk la ba nga yëg ko. Projet yi nga dëgmal yëpp, Yàlla sunu borom teg ci loxo, ndax lii la ñu soxla Sénégal. Mu bañ a am ay fuite de kii nga xam ne boo demee rek, boo ñëwee da ngay ñëw, da ngay dellu siwaat andi.
Allahumma amiin.
Loolu am na solo.
Anytime.
Yow itamit Aïssatou, ñu ngi ci kontaan ci yow bu baax, ndax mënoon ngaa dem rek yow it daal di dugg foofa, intégré rek, nekk ab américaine, fàtte sa réew. Waaye yaa ngi dellu siwaat ci fi nga xam ne moom mooy sa dëkk, di samp ay projet yu am solo, di lijjanti sa éducation doom, nekk jigéen bu exemplaire, muuru, taxaw jëmmal li nga xam ne moom moo di diine gi nga xam ne moom la ñuy def. Ñu ngi lay ñaanal yow itam projet yi nga xam ne ànd ngeen ci yéen ñaar ñi di ko liggéey, Yàlla suñu borom teg ci loxo.
Amiin, amiin Kebs, amiin Kebs. Dañ lay remercier Kebs, ndaxte coolu coolu yow la, ndaxte yaa ñu may opportunité bu ñu mën a toogee waxtaan ak diaspora, waxtaan ak waa Sénégal. Di la remercier, di remercier TFM. Comme ni ko Kanko waxee rek, TFM moom mooy wéttalu immigré yi. Di remercier ñi dugg ak ñi bëggoon a dugg te dugg nu ñëpp. Vraiment di rafetlu seen taxawaay ak seen témoignage yu ñu def. Olof daf naan ku baax mooy wax mbaaxu moromam.
Dëgg la.
Kon ñoom dañoo baax, moo tax mu jaral leen ñu téye seen téléphone, dugg bi jafe ñu jugg pour ñu def wax ju baax ci ñun. Di remercier waa Ama Femme, ndaxte dañoo ànd ak ñun tam, wax dëgg Yàlla, di guddeeg bëccëg, taayiwuñu benn yoon, nekk ak ñun di liggéey te joxuñ leen dara, teguñu dara ci seen loxo, lu dul ñu ànd ak conviction ak engagement. Kon ñooñu dañoo soxla ñu remercier leen. Di nag di wax suma mbokk waa diaspora yi ne leen Sénégal neex na de. Sénégal neex na trop, te wax dëgg Yàlla dañu xalaat ñëpp si bi.
Dëgg la.
Ndaxte dëkk bi ay opportunité, man dama naan Afrique tey la. Dañ na Afrique tey la, waaye dama ne Sénégal tey la.
Tey la, dëgg la.
Ndaxte Sénégal vraiment développement bu bëree ngi ci. Barki démb damay dawal ci autoroute bi di dem Kaolack, ma xool ko ma mel ni ku nekk biir New York. Waaw, macha Allah, tali yi yaatu, dem beeg dellu si bi. Kon nag nanu ñëw, ndaxte ñun ñoo mën a développer suñu bopp.
Bopp suñu réew. Nekkul ne ñeneen ñooy ñëw, te bu ñu yéexee ba ñeneen ñi ñëw séddoo réew mi, duñ ci amati.
Lu wér.
Ah, man de damaa campagne si woon, waaye boo saaganoon ma tarxiis baax.
Ñu ngi leen di remercier ci ànd bi, ah, ba nga xam ne àndoon ngeen ko ak ñun di seetaan li nga xam ne moom moo di seen émission Diaspora. Ñu leen di jox rendez-vous dans 15 jours pour beneen numéro. Di remercier bu baax sponsor bi nga xam ne damaa toog fii lancé appel, mu dugg ci, muy monsieur Idrissa Diakhaté bu Physalis. Après dinañ ko tëjee. Ñu ngi koy jaajëfal, jaajëfal boo xam ne am na fu muy commencé waaye amul foo xam ne da koy arrêté. Ku bañ ko la nax nag, da ngay rapproché wu ci moom rek, ndax moom li muy def lu wóor la te sell te xam nañ ci dara, ndax itam dafay am solo ki nga xam ne moom moo nekk immigré dem jege ñoo xamante ne nii ëllëg ak si biir du ko rëccu te kenn du la nax. Te yaakaar naa ne Physalis, boo leen jegee rek, ñoom ñi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di cité Kër Góor gi. Di remercier bu baax ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon émission bi nag. Dama ci gërëm bu baax Ndiaga Ndour mi nga xam ne moom moo ko initié woon. Remercier également directeur des programmes muy Boubacar Ndour ak monsieur Youssou Ndour mi nga xam ne moom moo di kii moom Télévision Futurs Médias. Du ma fàtte benn yoon sama DG mu di Birane Ndour. Di remercier également ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jàpp tamit, mu di Vieux Diouf, Vieux mi nga xam ne moom laa àndal boobu ba léegi ci diaspora te dara ñaawul. Di remercier bu baax Marie Guèye, ñoom Joséphine Oumou Ndiaye, waaye itam ñi nga xam ne ñoom ñoo tax ngeen mën a gis image yi, bokk na ci Demba Ndaw Baye mi nga xam ne moo nekkoon ci son bi, ak kan la woon caméra yi, waay ak da baax da baax, moom it ñu ngi koy gërëm, ak kan Vieux Diouf. Vieux, remerciement bi doy na. Pullo waa ak Pullo. Waaye nag damay remercier Moussa Sène, maa ngi lay gërëm, waaye damay remercier ki génn ci borode bi nga xam ne tey yëngal na dëkk bi, mooy Fa Demba la Linguère. Xam nga ku gis musóor yi nga xam ne musóor yi ñu defar la ba bare teg ko, defal ma robe bi nga xam ne robe bu baax la, génn ci borode Fa Demba la Linguère rek a fa jaar. Vieux Diouf, teg nga numéro téléphone yi, nga tegalaat ko rek muy Fa Demba la Linguère. Bu ko dindi, bul soxor. Vieux, tegal. Ah, dindi nga ko, nekku fi. Fa Demba, maa ngi lay gërëm. Madame Ly nga xam ne moo génn ci borode bi, di jaajëfal xale ya fa nekk. Ay waaye fàtte naa tur yi, waaye xale yu ba am maanaa yooyu. Beneen yoon rek dinaa leen tudd, ndax fi mu nekk ni moom sama partenaire direct la, ku ne xam na ko diaspora bi. Moo leen di ñawal, di dem Amérique di yóbbu ay yére Fa Demba. Te li mu def ñu ne gongo ci jongo ma. Donc nag Fa Demba, maa ngi lay remercier bu baax. La Linguère mi ngi nekk fi nga xam ne moom moo di Sacré Cœur. Di remercier sama waa ji nag, maam soxna loo ci collier yeeg bagage yu baax yi. Yow moom éducation kenn du la ci wax dara, ndax na nga yaree sa ay doom tàgg ak ñoom ñooy kan. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen andiloon. Di gërëm Nene Diallo, Neyman Coiffure, 77 533 14 45. Du ma jeexal te remercier ma ki nga xam ne moo di Tafa Ju monteel ma image, ki nga xam ne moom moo di Racine montage. Ba mardi bi di ñëw incha Allah, ak Mbañoon Laay, ñi ngi koy remercier moom itam ci liggéey bi, ak Seck, fàttewuma kenn. Maa ngi leen di bàyyi nag ngeen continuer ak seetaan programme Télévision Futurs Médias yi. Ñu fanaan ak jàmm ba mardi, à dans 15 jours pour beneen numéro. Merci beaucoup à Physalis, merci à Kankou, merci à Aïssatou.
Merci beaucoup, Kebs.
Merci.